Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Alhamdulillahi alladi hadana lil islam, walhamdulillahi alladi ja'alana min ahlihi, walhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat. Summa salatu wassalaamu ala rasulihi wa habibihi wa nabiyihi Muhammad Ibnu Abdullah, salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ixwatal kiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, maa ngi ubbee samay kàddu gërëm sunu boroom, cant ga yelloo ak màggam ga. Yàlla mi nga xam ne moonu may bi ñuy mujj a daje fii, ñu ñaanoon Yàlla mu dimbale nu, kàttanal nu ba ñu dajewaat fi. Ñaan googu ñu ko ñaanoon, mu nangul nu ko. Kon noo ngi koy sant cant ga yelloo ak màggam ga. Ñoo ngi koy ñaan mu nangul nu liñ ko jaamu, jéggal ñu suñuy manqué manqué. Noo ngi koy ñaan bokk yi nu doon bokkal bés bii te am ci ñu ñu ngi ci biir suuf, ñaan yi ñu leen doon ñaanal suba ba léegi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye noo ngi leen di dolli ñaanal sa borom Yàlla, Yàlla na taw ci seen kaw waameew njéggalam ak yërmandeem. Maa ngi ndokkeel kilifa yi ma fekk ci jataay bi. Duma baamtu ndax sumay rakk defal nañ ma laytaay bi nga xam ne moom laa waroon a def. Kon damay ñaanal suma bopp rek, sunu boroom fecc suñu pas-pasu làmmiñ, leeral suñu xel ba li ñu nam ma waxtaane ak sunuy mbokk mu mel ni ko Yàlla bëggee akub yonentaam. Jataay bi Yàlla doon jataayu jaamu Yàlla ci nun, doon jataayu jaamu Yàlla ci nunuy déglu. Sunu boroom subhaanahu wa taala moo wax ne ñi nga xam ne su ma leen defalee xéewal ñu sant ma, ñoo yelloo sama ndolleen. Ñi nga xam ne ñoo may tudd, di ma fàttaliku ci seen xol, di ma tudd ci seen làmmiñ, ñooñu dey ñu ngi toog ak man. Mu ne ahlu dikri, ahlu mujalasati, wa ahlu shukri, ahlu ziyadati, wa ahlu taati, ahlu karamati, wa ahlu maasiyati, laa uxnituhum min rahmati, fa in taabu fa ana xabibuhum, wa in lam yatuubu fa ana tabibuhum, abtalihum bil masaib li utahhirahum min al maayib. Yàlla nee na sama jaam yi daje di ma tudd ci seen xol, di ma tudd ci seen làmmiñ, maa ngi toogandoo ak ñoom. Waaye ñi may sant itam, ñooñu de yëg nañ yëg ne yeyoo nañu sama ndolleen. Waaye sama teraangay ëllëg, ñi koy yelloo mooy ñi may jaam.
Waaye ñi may moy, bu ñu naagu mukk ne duma leen jéggal suñu tuubee. Sunu boroom nee na jaamam bu doon def ak moy ba xëy sukk ci kanamam tuub, jaam boobu buy lim ay soppeem, Yàlla nee na may numéro 1 ci ñi ko sopp. Waaye suñu tuubul itam nañu xam ne maay seen docteur, ndax bàkkaar kenn mënu koo jéggale ku dul Yàlla. Ay àq la nu mën a baleen ci suñu diggante, waaye jëmmi bàkkaar moom Yàlla rek moo koy jéggale. Nee na dinaa nattu sama jaam, fekk la ma jublu ci nattu bi mooy laabal ko ci ay bàkkaar ba buy dajeek man doon ko set wecc. Kon jataay bi Yàlla nekk jataayu zikr, waaye Yàlla doon itam jataayu sukkur. Thème bi nga xam ne moom lañu tànn mooy al mar'a al muslima aw makaanul mar'a fil islam, jigéenu jullit wala palaasu jigéen ci biir lislaam. Yàlla nag moo wax ne wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baadin ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa yuqimuuna salata wa yu'tuuna zaka wa yuti'uuna Allaha wa rasulah ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Yàlla nee na ñi gëm Yàlla ci ay góor ak i jigéen ñoo di mbokk. Bokk na ca lay firndeel ne ay mbokk lañu mooy dañuy diglente lu baax di terente lu bon. Dañuy saxal julli, di joxe asaka, dañuy nangoo topp Yàlla akub yonentaam. Ñooñu dey sa borom Yàlla nee na dina leen yërëm. Yërmande jooju nag lanu yéene bu baax a baax, am ci yéene sunu borom boole nu ko, moo tax ñu am cawarte ci jataay bii. Sunu bëggee waxtaan ci palaasu jigéen ci lislaam, ngir nga man maa topp xam waxtaan wi ni muy tëddee, mooy séddale nañ ko ci ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy jigéen niñ ko tooñee woon démb laataa lislaam di ñëw. Bi lislaam ñëwee ni mu terale jigéen, waaye ñi taxaw tey pour nax jigéen. Kon barka démb jigéen dañ ko tooñ, démb lislaam ñëw teral jigéen, tey jii nag dañu nax jigéen. Tomb bu mujj bi mooy laaye biir gu ma jëmee samay jigéen, samay soxna, samay tànta, tëje ko waxtaan wi noonu lañu bëgg a jaare. Jigéen démb dañ ko tooñoon. Tooñaange bu jëkk bi mooy Alxuraan nee na ci ceddo ga laataa lislaam ñëw, arab koo masaa bégal ne am nga doom bu jigéen day am naqar. Écho bi buñ ko mënee wàññi wala ñu dindi ko, écho bi waaw. Koo masaa wax ne am nga doom bu jigéen daf koy naqari. Yàlla ne wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Koo masaa fekk ci mbooloo ne ko sa soxna am na doom, mu ne lu mu am nga ne jigéen, day yëg naqar ci xolam. Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min al qawmi. Ñaar rek lay xalaat: doomam su jigéen soosu su ñëwee rey ko, gas ko suul, wala boog mu dund ak moom ci toroxtaane. Ñaar yooyu rek. Omar ibnul Xataab mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa yonent bi, Mu ne Sayyiduna Muhammad, lii nu Alquran wax dëgg la, noo ko def. Omar nee na man sama doom bu jigéen jéemoon naa koo bàyyi sax ci kër gi, dund ak moom ci xol bu naqari, waaye dem naa dem dem dem, sama xol àttanul xëy di ko gis ci kër gi. Nee na wallaahi bi ma ko naxee ba yóbbu ko ci àll bi fi ma ko bëgg a suul, bi may gas pax mi ma koy dugal, suuf si ma takk mu ngi ma koy faxasal. Omar a wax lii. Nee na ma jël sama doom bu jigéen bi dugal ko ci kàmb googu, maasale ko, ñibbi ci kër gi nag doog a féex, ndax xale bi ni ma xatale woon. Keneen ne Seyduna Muhammad, li nu Alxuraan wax dëgg la. Nee na sama doom bu jigéen man dem naa ba góor ñaan ma ko, waaye dund ak moom daal ñu naan kee doomu diw la daal, am naa xol bu metti ci lool. Ma wër ba gis bënnu teen boo xam ne wóor na man moom fii bu ma ko fi sànnee mu dee. Ma nax ko, nax yaayam ni ko ci bàjjanam laa koy yóbbu. Nee na yaayam ni ma diw, bul ma wor ci sama doom ji de, man ko ci bàjjanam laa koy yóbbu. Nee na bi ma demee ba jub bënnu teen bi, xale bi dafa mel ne dafa foog ne man dama ko nara sànni ci teen bi. Nee na mu ni ay baay, bul wor sama yaay, ay baay, bul wor sama yaay. Nee na ma jël xale bi wëndeel ko ba mu miir, ma dóor ko ci biir teen di ko déglu mu yuuxu ba déggatuma baatam, ma soog a ñibbisi. Keroog Seyduna Muhammad dafa jooy, yonent bi dafa jooy ba sikkimam tooy ak rangooñ. Mu ne waa ji wallahi bu ma doon mbugal nit ci bàkkaar bu mu defoon démb, yow dina la mbugal. Waaye al islaamu yajubbu ma qabla. Soo tuubee tuub gu wér dugg ci lislaam, bàkkaar yi nga wan ginnaaw yépp dañ la koy effacer. Kon jigéen ñi laataa lislaam di ñëw tooñ nañu ko, waaye bi mu demee ba mat a sëy tooñ nañ ko tooñu ñaareel, mooy jigéen daawul laaj can. Bàyyi ma koy may ku ko neex, wala magama koy may ku ko neex, lekk ak canam. Daanaka ni ngay jaayee sa xar mi nga yar wala sa nag, noonu la ñu doon jaayee seen doomi jigéen yi wala seen rakk yi. Loolu tooñaange la. Bokk na ca tooñaange ya mooy xeetu sëy yi ñu doon sëyloo jigéen. Am na sëy boo xam ne bii ñu di ko wax nikaaxul istibdaa. Daanaka ni waa ji def xaram ci gétt, noonu la doon def soxnaam ci askan woo xam ne daf leen a ñe ci fit ak njàmbaar ak mën a xeex. Yabal soxnaam ci xeet woowu, mu jële fa ëmb, mu indiwaat ko ci néegu sëyam ngir dafa bëgg am doom ju am fit ju mën a xeex ju jàmbaare. Loolu toroxtaane la ñeel jigéen. Am na nikaax bu ñuy wax nikaaxul mutu a, sëyu contrat. Da ngay liggéey fii signé ak soxna si sëy boo xam ne nangami weer la, wala sëy bi daal dafay am dat. Mut a boobu nag, nikaaxul mut a boobu nag, l'islam d'accord nañu ci njëlbeen, mais ginnaaw bi l'islam commencé yaatu, islam daf ko man suuxal boobu sëy, islam d'accordatu ci. Bokk na ci tooñ gu ñu tooñoon jigéen, mooy jigéen daawul donn, du donn jëkkëram bu faatoo, du donn baayam bu faatoo, du donn yaayam, waaye bal moom sax dañ koy doon. Loolu tooñaange la ñeel jigéen. Bi lislaam ñëwagul, soxna amul woon limite ci góor. Sa wërsëg nu mu toll rek Say soxna noonu lay toll. Nga dajale jigéen ñoo xam ne wóor na ne li ñii yaa ngi leen di ameel àq. Jigéen dund ci tiis woowu, muy loo xam ne lu ñu yàgg teg jigéen la. Nekkoon na itam passé, heure bu masaa neex góor mu fase soxnaam, su ko neexee mu jëlaat. Yooyu yépp di ay tooñaange ñeel jigéen. Li tax ma jaaral la ci, dama bëgg nga xam li la lislaam defal nu mu toll, ndax ki xam démbam dina neex waxtaane ci tayam. Kayfa akramal islaam al mar'a? Lislaam moom bu mu ñëwee nan la terale jigéen, fan la ko teg? Islaam ñëw na xettali jigéen ci suul boobu nga ko xam ne moom lañ ko doon suul. Yàlla ne wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat. Yawmal qiyaam, yéen ñi doon gas seen doomu jigéen ñi di leen suul, dinañ leen laaj ëllëg xale bi ban bàkkaar la def bañu di ko gas di suul. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne wallaahi su ma doon gënal ci doom yi, doom bu jigéen moo may gënal doom bu góor. Mu ne ku am ñetti doom yu jigéen nga yar leen, yàquwuñu, nga dugal leen néegu sëy, wallaay ñooy doon sa jot ëllëg ci sawara. Benn jigéen ni ko bu dee ñaari doom laa am nag, yonent bi ni ko bu dee ñaar nga am. Keneen ki ni ko bu dee benn laa am nag, mun ko bu dee benn nga am. Loolu Yàlla waxu ko ci doom, yonent bi waxu ko ci doom ju góor, ci doom ju jigéen la ko wax. Kon loolu teraanga la ñeel ndoom su jigéen. Wante boo dee jàng alquran doo fi fekk benn saar bu ñu tudde góor, waaye di nga fi fekk saar boo xam ne wii jigéen lañ ko tuddee, mooy sóoratu Nisaa. Am na boroom xam-xam yuy wax sax ne ñaari saar lañu tudde jigéen, ndax sóoratu Nisaa jigéen a ko moom, waaye sóoratu Talaaq itam jigéen a ko moom. Ñu naan saar bu jigéen bu mag bi ak saaru jigéen bu ndaw bi. Waaye ala kulli xaal alxuraan tuddewul góor benn saar. Kon tudde bi mu ko tuddee jigéen, loolu yëkkati jigéen la, teraanga la itam ñeel jigéen. Ci sëy, islaam ñëw ne jigéen kenn sañu koo maye te joxuñu ko can. Ndaw si ci boppam sañ na laaj ak canam, ne waa ji nangam nga may jox, waaye itam sañ na ne waa ji demal ci sama baay, fu ngeen juboo baax na, baay bi ne ko nangam ngay joxe can, nangam ngay joxe can. Sun boroom subhanahu wa taala mu ne wa aatu nisaa saduqaatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluhu hani'an mari'a. Jox leen jigéen ñi seenu can. Soo fi xemmee moon benn jigéen ba ne ko dama laa bëgg a takk, dinaa la jox can 300 000, ndaw si d'accord ci loolu te yéene woo ko koo jox, danga koo bëgg a nax rek nga dig ko canu 300 000. Suñ la ko mayee, ànd boo ànd ak moom bàkkaaru ku njaaloo lañ lay bindal, ndax war nga façon ci sa xol balaa bi ngay dugg ci ndaw si. Waaye can googu itam boo ko diggoon 300 000, jox ko 100 000 francs, su góor faatoo balaa ñu koy donn alalam dañuy mottali ndaw sa canam ga 200 000 ya desoon, dogo ñëw ci miraas bi. Kon loolu daraja la boo xam ne bii islaam jox na ko jigéen ci wàllu sëy. Ci wàllu ndono, islaam ñëw ne li rijaali nasibun mimma tarakal walidaan wal aqrabun walin nisaai nasibun mimma tarakal walidaani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kasura nasibam mafruda. Góor ñi am nañu xaaj ab cër Ci li seen waajur yi bàyyi wala seen jegeñaale, wante jigéen ñi itam am nañu cër ci li seen waajur yi bàyyi ak seen jegeñaale, moo xam lañu bàyyi bari na wala néew na. Kon islaam ñëw na, yow jigéen miñ ne woon doo doon démb, islaam ñëw na, alquran addu mu ne jigéen day donn comme ni góor di donne. Benn jigéen bu am fayda, jigéen warta nangu góor foye ko, ndax ñoo bokk teraanga jiñ leen joxe. Benn góor daa mer ci soxna si rek ne ko wacc naa la, wodde naa la sama séru yaay, yaag sama yaay laa yemale. Ngoon jot, ndaw si sangu ba set toilette. Xam nga idday ku ñu fase ak idday ku faatu bokkul. Kuy iddawu sa jëkkër bu faatu doo toilette, sariya dala koo tere. Mais gis nga yow mi nga xam ne dañ laa fase, teela la sangu toilette. Waaw, moo tax léeg-léeg gaa ñi wàcc koo xam ne tàkkusaan léeg-léeg ñu jaar fa ne doom yi laa doon seet, te bu ñu ñëwee kër duñu xool doom yi, seen yaay la ñuy xool. Kon waa ji wax na lu mënul. Tàkkusaan jot, ndaw si defaru, góor gi ni ko xam nga ne man li ma waxoon newul ci man, dama meroon nangam ak nangam. Mun ko xaaral ma dem ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw ci yonent bi ne ko man de sama boroom kër daf maa fase, ne ma yemale naa la ak sama yaay, wëlbati ku bëgg àndaat ak man. Qad samia allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasmau taxaawarakuma. Yaay Aysa nee na maa ngi toog ci wetu yonent bi, ndaw si ñëw sëgg ci nopp yonent bi di ko déey, te li muy wax dégguma ko, Yàlla nee na dégg na waxtaani moom. Nee na maa ngi toog ci wetu yonent bi, li ndaw siy wax di jàmbat yonent bi man dégguma ko, waaye Yàlla moom ma ngi ca kaw juróom-ñaareelu asamaan. Nee na qad sami allah, Yàlla dégg na. Ne bépp góor bu fi wàcc ci sa soxna ne ko yemale naa la ak sama yaay, balaa nga cay jotaa di nga woor 2 weer yu toftaloo yoo xam ne boo daggee benn bis ci diggante bi te yaa ko tey, da ngay commencé waat zéro, 2 weer yu toftaloo balaa ngay jëlaat daw si. Nga ne man damaa amee jabet, damaa amee tension, mënumaa woor. Ñun la kon leelal 60 miskin. Soxna si ñëw ci boroom këram ne ko kaay wuy Seyduna Muhammad. Mu ñëw, yonent bi jàngatal leen aaya bi. Moo tax islaam mooy diine ju laaye biir laa biir. Bi mu jàngatee aaya bi mu ne yonent bi de man damaa feebar, mënumaa woor 2 weer. Ndaw si bëgg na jëkkëram, mu ne wallaay yaa Rasulaay wax na dëgg de, mun ta woor de. Mun ko kon na leel 60 miskin. Mu ne ko lu ñu reere kër ga de new fi. Mu woo saxaaba yi ne dimbale leen seen mbokk. Gaa ñi dugg ci seen néeg yi, lu waay am indi. Ba ñu dajale loo xam ne mën naa leel 60 miskin. Yonent bi ne waa ji jëlal lii nga sarxe ko, bàyyi ñetti doom yu jigéen. Alal ji mu bàyyi dañ koy def ñetti xaaj, ñaari yi la ñuy jël, benn bi la mbokk yi doon. Su fekkee benn doom bu jigéen la bàyyi, alal ji dañ koy xaar ci digg, xaaj ci digg bi, genn wàll la doom bu jigéen bii moom, li ci des mbokk yi donn ko. Moo tax miraas ku gëm Yàlla rek moo ko man, waaye ku nangul Yàlla ak yonentaam itam moo nangul, mooy nangu miraas. Ndax waa ji bu génnoon àdduna bàyyi rakk bu jigéen kese ak benn doom bu jigéen, sharia bu koy miraas danaan doom bu jigéen bi genn wàllu sa alalu baay moom nga moom, waaye genn wàll gi ci des sa rakku baay bi moo ko moom. Oustaz Madiara miraas na ko, ndaw sa laan ne ko du doonu baayam, doonu sama baay, du doonu baayam, doonu sama baay. Kon gëm Yàlla mooy tax miraas ku gëm Yàlla moo ko mën a nangu. Léeg-léeg la ñuy yegg foo xam ne fii nag sa xel du ko àttan.
Waaye boo bàyyee xel ne sa bàjjen mii bu muy bokk ak sa baay booba yow kenn xamul foo ne, sa bàjjen mii bi muy bokk ak sa baay yow kenn xamul foo ne, kon doone sama bàjjen du doonu sama baay. Waaye foofa boroom xel moo la fay yeggale ba nga xalaat ci, waaye ngëm Yàlla itam mooy tax nga nangu boppu boobu atte. Ci fase Yàlla wàcce saar boo xam ne bii suuratu talaaq la, saaru fase. Moo tax ku ñu may soxna, saar bii di suuratu talaaq war nañ la koo jàngal, firil la ko, ndax ni fase ni takk amee aw yoon, fase noonu la amee aw yoon. Sharia nee na, Alquran nee na, yaa ayyuha nabiyu, yow yonent bi, ida talaqtumu nisaa, su ngeen di fase jigéen, na ngeen leen fase ci ak laab. Jigéen boo koy fase danga koy bàyyi ba mu gis baaxu jigéen ba baax bi jeex, mu sangu cangaay loo xam ne lii jotewuloo ci ak moom, nga wàcc ko benn baat ci benn baat. Waaye jigéen du nekk ci waxtu woo xam ne munta julli nga di ko fase. Soo koy fase ci ak laab nga koy fase, mais laab goo xam ne gii nag bi mu sangoo ak léegi jotewoo ci ak moom. Benn, Yàlla nee na bu ngeen leen fasee itam bu leen leen génn seen néeg yi. Jigéen buñ ko fasee ci néegu boroom këram, kër boroom këram la war a iddawoo. Lépp lu waroon boroom këram ci moom, fekk ndaw sang ci idda, day war boroom këram. Lenn rek lak sariya ne mënu leen koo def, mooy wéet yéen ñaar, ndax su ngeen wéetee fay li la ko islaam di jàppe. Waaye xoolal, léeg-léeg nit sonn ci fay li, fay li goo xam ne gi waa ji bi mu wàccee soxna si, su ko bàyyi woon ci kër gi comme ni Alxuraan wax, coono du am. Mais da ngay gis ndaw soo xam ne tey lañ ko wàcc, mu ñëw këram, kalaasu yugo Jóob gi ne diw xawlaani nag. Xawlaani mooy lan? Koo xam ne ñaari wax a ngi ci moom. Kalaasu yugo Jóob gi wala nogay kan xawlaani, ñu ne moom de ñaari wax a ngi ci moom. Benn wax kay moo ci ne, waaye ji idda bi jeexagul, kon kay benn wax a ci ne jabar la ba léegi mën naa dellu. Waaye dañ ne xawlaani ñaari wax, ñi ne dañ dellu, ñi du dellu. Ñoom ñuy lal seen basang di yaakaar ne ndaw si moom bu mu dellu. Loolu jar na bàyyi xel. Barakallah fiik. Kon islam nee na bu ngeen wàccee jigéen bu leen ko génne kër gi. Loolu teraanga la ñeel jigéen. Xoolal yow boo takke woon jabar Casamance, nga indi ko fii tey, wàcc ko ci ngoon gii, ne ko jëlal say bagaas. Est-ce que xel mu rafet nangu na loolu? Te ñu gën a bari ci nun suñuy wàcc soxna duñu xool diggante biñ koy wàcce, ndax góor ñi sax ñu am na ñoo xam ne xamuñu ko, xamuñu wax diggante bi ñuy wàcc. Léegi-léegi da nga koy wàcc ni ko bul fanaan ci kër gi. Léegi-léegi ñu wàcc ko, ay bokkam daal koy dégg, dawal seen oto ñëw ni ci kër nga jóge woon, kon ci kër ngay dellu. Ñoom ñépp juyoo nañ ak sharia. Ki ñu wàcc bu ko kenn génne, moom it bu mu topp jikkoom ba ne dinaa génn. Xam nga kañ lañ koy génne? Su nee wàcc nañ ma de, waaye bala maa dem dinaa tëral bakkan. Kooku bu mu fi fanaan, kooku bu mu fi fanaan. Comme nee na wàcc nañ ma waaye bala maa génn dinaa tëral bakkan, bu mu fi fanaan. Su fekkente ne wàcc nañ ko itam te ñu gis muy wut ay ngànnaay wala di yónnee ay poson ak yu kenn xamul, waaye jabar ji, jëkkër ji moom it di daas ngànnaay, dañ ne ci fii yërmande amatu fi. Ndaw si kon nañ ko génne, ndax beneen safaan, beneen jéeya mën naa am. Kon loolu teraanga la ñeel jigéen ci war ak bu ñu war rafetal jëme ci moom ci wàllu passé. Donte passé nag nin koy foyee, rawatina xale yi, wax dëgg Yàlla islaam bëggewu ko noonu. Passé balaa am, ki amee jabet, balaa médecin bi ne nañ dagg tànk bi, xam nga def na lu mu mën. Médecin bi def na lu mu mën, xam na ne bu ñu daggul tànk bi waa ji mën na ñàkk bakkanam. Dagg tànk nag moo gën a woyof ñàkk bakkan.
Islam itam dafa bëgg bu juuyoo amee ci diggante ñaari way dencante, seytaane moo gane. Wax naa la ne la àtte borom doolee koy def, mais defare borom xel mu rafet moo koy def. Àtte borom doolee koy def. Booy àtte ñaar ñoo xam ne ñoo la ëpp doole, lee ñu gaañ la. Kon ki ngay àtte da nga koy, ñi ngay àtte da nga leen di ëpp doole rek, man leen a àtte. Moo tax àtte borom doolee koy def, mais defaree nag moom borom xel mu rafet moo koy def. Kon bu juuyoo amee ci diggante ñaari way dencante, borom xel yu rafet yi nañu jóg, nañu jóg. Yonent bi nee na bu ngeen déggee ñugg ñugg bu am ci diggante ñaari way dencante wala ñaari jullit, te jógu leen sol seen dàll ngeen defara diggante boobu, feebaru wataan dal na leen. Luñ xamoon ci wataan, feebar la boo xam ne day dal ci bopp di dindi kawar. Mu ne bu ngeen defarewul feebaru wataan dal na leen. Yonent bi wun mu ne waxuma wataanu kawar de, wataanu ngëm Yàlla laa wax. Feebaru wataanu ngëm Yàlla dal na leen. Moo tax kenn amul sago, kenn amul sañ-sañ ci dégg ne diw ak diw seen diggante dafa am lu ci xew. Moo xam ñaari way dencante lañu, wala ñaari xarit yu daan ànd la, wala ñaari doomi baay lañu, wala ñaari dëkkandoo lañu, ñu toog di seetaan, ku ne ne sama yoon newu ci. Kenn sañu ko. Ku ko def itam def nga loo xam ne juyoo na ak sharia. Kon islaam ñëw na ngir bañ passé. Léegi nag bu ñu demee ba nga xamante ni bii bu fase amut, bu ñu teqalewul ñaar ñii, loraange mën naa am, ci lañ leen di teqale, teqalin wa gën a rafet. Te Yàlla dafa wax ne bu demee ba idda bi mat, neewul nag sëy bi jeex de, dane waa ji jëlaatal. Idda bi mat na, fase nga ko, idda bi mat na, waaye jëlaatal. Su ko waccee beneen yoon, ndaw si iddaw, balaa idda bee mat, jëlaatal. Su idda bi matee, nañ la mayaat ba ñetti yoon. Kon xam nga ni kii bëggul teqalikoo diggante ñaar ñoo xam ne kenn ku ne xamuloo ku dul sa moroom, kenn ku ne bëgguloo ku dul sa moroom. Seytaane ñëw, seetaankat yi seetaan ba diggante boobu yàqu, bàkkaar bu rëy la. Kon loolu karaama la ñeel jigéen. Waaye benn waay ñëw na laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, waa sama ñaari wayjur afan, daf ko ni nit ñi kan moo gën a yell ma rafetal jëme ci ñoom? Mun ko sa yaay. Mun ko ak kan? Mun ko sa yaay. Mun ko ak kan? Mun ko sa baay. Kon répété ne ñaari yoon, répété ne ñaari yoon ni ko sa yaay moo gën a yell ci nga rafetal jëme ci moom. Ca ñetteelu yoon ba la ko soog a wax sa baay. Moo tax Yàlla bi mu ne wa qadaa rabbuka an laa taabudu illa iya wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Yàlla nee na jaamu leen ma. Barakallah. Maa ngi dalal suma sëriñ Oustaz Modou. Bismillah, tafaddal mashkura. Barakallah fiik. Bismillah, bismillah. Yàlla nee na na ngeen ma jaamu. Wax naa ko fii, waxati ko. Nee naa la ku la ne ku baax nga te doo jaamu Yàlla, dalaa yéene mbaax rek waaye baaxoo. Muy góor di jigéen nag, ku la ne ku baax nga, moo xam goroo la ko wax, moo xam njëkkee la ko wax, moo xam ku la mën a wax ne ku baax nga te fekk doo jaamu Yàlla, dalaa yéene ak mbaax mais doo ku baax. Sëñ bi big bii su nanguwul a bind lu may wax baaxul. Portable bi bu munta woote munta wuyu lu ñuy wax baaxul. Montre bi bu mu amul heure looy wax baaxul. Ndax kenn ku nekk lay tax nga baax mooy nga mën a taxawee li tax ñu defar la. Juboo nañ ci lool. Yàlla nee na maa defar nit ak jinne, wa maa xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Li tax ma bind jinne ak nit mooy ñu jaamu ma. Kon bu waa ji xëyee lànk ne du jaamu Yàlla, baaxatul. Moo tax Luqmaanul Hakim bi muy dénk doomam, bokk na ca ndénkaan la, nee na ko sama doom, na nga fexe ba bu la ginaar gën de, bu la ginaar gën de. Mun ko papa, nu ma ginaar di gëni? Mun ko xanaa xamoo bu njël jotee Séq yi ngay dégg, ginaar yi ngay dégg ñuy sab, mooy ginaar yu góor yu majoor yi. Bu jigéen du sab, bu majoor du sab. Ginaar bu góor bu majoor mooy sab. Ni ki nga xam ne bu fajar jotee góor du nodd ci jàkka ji, xale bu ndaw du nodd ci jàkka ji. Foofu nag jar na bàyyi xel, xale bu majoorul mën na nodd ci jàkkay daara, ndax ñoom dañ leen di jàngal nodd, dañ leen di jàngal julli. Mais jàkkay jaamiya, jàkka ju mag, ki fiy nodd di woote ku majoor la war a doon. Bu dee ca daara ji nga xam ne dañ leen di jàngal nodd nag, xale bu majoorul mën na faa nodd. Wante bu dee ci jàkk yii nag moom, ku majoorul waru fi nodd. Jigéen moom taxul ñuy wax. Mu ne ko kon ginaar yooyu nga dégg ñuy sab waxtu njël, Yàlla la ñuy sàbbaal. Doyal nelaw taxuñu jóg de, dañoo jóg yëg ne seen waxtu jaamu Yàlla jóg na, ñu jóg di sàbbaal Yàlla. Mu ne ko waxtu woowu bu la fekkee ngay xaran yow sama doom, keroog ginaar la gën. Allahu akbar. Ndeke am na ci xale yu góor yoo xam ne ginaar a leen gën. Boo moytuwul sax, boo moytuwul sax, na ma Yàlla jéggal, nga am ci paa yi ñoo xam ne ginaar a leen gën. Boo moytuwul nga am ci meer yi yoo xam ne ginaar a leen gën. Nga am ci xale yu góor ñoo xam ne ginaar a leen gën. Ndax waxtu wi ginaar di sab, ñoom xëccaat nañu seen mbalaan di nelaw. Nga dégg ca jàkka ji: hayya ala salaa, ñëw leen ci julli gi, hayya alal falaax, ñëw leen ci texe gi. Nga ne ah, man daal loolu yitteelu. Boo ko waxul ci sa làmmeñ itam, wax nga ci lisaanul maqaal, nga wax ko ci lisaanul xaal, te lisaanul xaal moo gën a dëggu lisaanul maqaal. Kon loolu jar na bàyyi xel. Yàlla nee na nag su ngeen di rafetal jëme ci ñaari way jur, ki gën a néew doole na ngeen ko gën a yërëm. Baay ak yaay, kan moo gën a néew doole? Barakallah fikum, macha Allah, barakallah fikum. Baay ak yaay, kan moo gën a néew doole? Yaay a gën a néew doole. Moo tax góor gu naqari deret, naqari deret, te gis nga naqari deret moom, naqari deret amut njëriñ. Gis nga boo fi naqaree deret te am njëriñ, nit ñi daañu la jariñoo ba noppi xas la. Te bala ngaa xam ne naqari deret du tax nga mucc, mooy nga jël kaani, kaani bi la gën a naqari deret, buñ ko tegee ci digg bool bi, alsaanay jëkk a laal, waaye tuuti lay bës ne alaaji moytul kaani gi de. Alaaji moom it buy bës day yokk loxoom tuuti ne Cheikh Diaw moytul kaani gi de. Cheikh bu ñëwee day gën a yokk loxoom. Gis nga paagey bu ñëwee day muqar ñi li ca des. Gaa ñi naxtaan nañ kaani gi ba lekk ko, waaye nag dañ koy tagg nag, dañ naan gi kaani moo wex, parce que loolu mooy taggu kaani. Taggu kaani moom mooy wex. Moo tax bu ko gaa yi naxtaanee ba jëfandikoo ko ba pare, dañ koy tagg, dañ naan kaani gi moo wex. Mais bu dee nit boo naqaree deret te am njariñ, gaa ñi dañ lay naxtaan, jariñoo li nga yor ba noppi xas la ni mu bone, alalam ji balaa cee jot, sàmba àllaar bi mu doon, lu ne dinañ la ko wax, xas la, te naxtaan nañ la ba lekk li nga yor. Moo tax genn wex gi ak naqari deret jaru ko, adduna bi jaru fi loolu, jaru fee mer bay kat-kat yi. Boo gisee ko mer bay kat-kat yi mënut a téye boppam, da ngay xam ne dafa piira ngi, lu ko fi jar amut, lu ko fi jar amut. Góor gi naqari deret, fu wax jabar ji waxee rek mu dóor. Ba ndoom si góor si màgg ndeysaan, benn bés ñuy jàppante rek, mu jël aw yatam toog, mu ne maa ngi toog fii man, ku ma ci sa caaya lal bu ma la nangamtaanee. Ah, ndax jëfandikoo xel jotul, caaya la wax de. Yaay ak baay ñooy jàppante, mu jëlu aw yat diri ni ku ma ci sa caaya laal. Kon baay moo war a jëfandikoo xel. Gis nga yor jigéen di ko ñoññental, xale bu gën a tuuti ci xale yi, sa doom gi xàmmee na li ngay def yaayam. Benn xale 2 at la am, ñu jógal ko daara, ci benn at mu mokkal ci 3 at la mokkal alquran, ñépp yéemu ci moom. Bi ñu ñëwee ci yaayam, xam nga suñu journaliste yi ñoom lu ñaaw rek la ñuy gëstu pour siiwal, mais lu baax mukk. Boo leen di déglu da ngay jàpp ne réew mi lu baax amu fi, ñu baax amu fi.
Parce que lu baax lu bon lañu sawar a siiwal. Imaam bu def nangam, sëriñ bu def nangam, ku def nii doomam, ku def nii wujjam, loolu rek lañ sawar a tasaare. Te pourtant lu baax am na fi luñ mën a siiwal, mais ñoom loolu itteelu leen. Ñee nag ñoom da leen a itteel xale bi ni mu mokkale Alxuraan ak teel gi mu ko teele, lii daal kéemtaanu Yàlla la. Ñu ñëw ci yaayam, mu ne wallaay ba ma wannee lor, awaay neexoon jigéen ñi déglu ma waaye ñoo moom tem bi de. Nee na keroog bi ma yëgee ne wan naa lor, laa yéene ci sama xol faat waxtu moom doonuma ko woon def, waaye danaa fexe ba sama boroom kër ba keroog may imbi sama doom ji duma ko merloo, te moom lu ma def danaa ko muñ ngir jëmmi Yàlla. Duma ko merloo te lu ma def fas naa koo yéene muñ ngir jëmmi Yàlla. Nee na ma nekk ci noonu, nekk ci noonu, nekk ci noonu ba sama doom ji juddu. Ma jàpp ne kéemtaan gii bu amee ci moom, kon loolee ma yéene woon, loolu moo tax ma am lii. Kon jigéen mooy dugg ci kër am yéene jur waliyu, liggéey ko am ko. Waaye soo ko yéenewul itam mën ngaa liggéey am woyu, ndax liggéey moom mënta ñàkk. Benn nga liggéey am waliyu wala nga liggéey am woyu. Boo gisee woyu yi ñu baree léegi, xam nga doom joo xam ne ba ko yaayam ëmbee lay saaga baayam, xeex ak wujjëm, déglu musique ba imbi ko. Jooju doom nu muy mel? Mën a saaga, mën a dëgër bopp, gaaw a mokkal musique, tëju ci Alxuraan. Boo laajoon jàngalekati Alxuraan yi, am na ci doom yoo xam ne pour nga dugal ci ñoom dara fokk nga sonn, mais am na ci ñoo xam ne jàngal leen day yomb. Kon jigéen war na bàyyi xel loolu, doom war na bàyyi xel loolu ci ne ki mu gën a war a yërëm mooy yaayam. Moo tax boo kàbbaroon julli, allahu akbar, allahu akbar, kàbbar julli, sa yaay taxaw woote woola ñetti yoon, daggal julli gi. Dangaa kàbbar julli, sa yaay woola ñetti yoon, daggal julli gi. Yonent bi ñoonu nettali jëriñ benn jaamukatu Yàlla la, ab labbe la woon bu dëkk ca jàkka de jaamu Yàlla. Yaayam soxla ko, taxaw ci buntu jàkka ji woo ko ñetti yoon, wuyuwu ko. Mu ne ko bu fekkente ne sa julli googu moo tax wuyu woo ma, Yàlla na la Yàlla teg nattu boo xam ne di nga génn sa jàkka jooju ba jigéen ñi jaay seen bopp sax gis la. Allahu akbar. Yàlla nangu ñaan ga. Am na fi benn jigéen buy taxawaalu ba ëmb. Am na fi boroom alal joo xam ne ji yàgg naa jéppi imaam, ndax xam ngeen ku yor làmp, ab sàcc du bëgg làmp. Koo xam ne sàcc rek kay sa mbir, doo bëgg làmp. Moo tax waaraatekat yi am na ñoo xam ne ñoom dong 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 la ñu bañ, ndax li ñuy leeral ci diggante lu araam ak lu dagan, diggante lu baax ak lu bon, diggante waree fii def ko ak ñàkk, am na ñoo xam ne bëgguñoo dégg loolu. Ndeke borom alal boobu mu ngi mere imaam, mere goo xam ne gii mu woo ndaw si dikku 1 million, ni ko buñ la laajee ku la ëmbal rek neel imaam. Tuuma yàgg na fi de. Ñu laaj ndaw si, mu ne imaam. Borom dëkk bi mu ne ah imaam, kon moom lim fi nekk di waaraate lekk lii mooy mbiram. Daal di yoo woo ay soldaaram ne leen dem leen ngeen toj jàkka ja, dem leen ngeen yeew ko, jiital ko, indil ma. Ñu ñëw toj jàkka ji, ceene ko, jiital ko. Bi muy dem ba romb marché, jigéen ñi sàggan ñi fi ñuy toog, mu ree. Ñu indi ko, taxawal ko ci kanamu buur, ne ko ndaw siikat nee na yaay imaamu dëkk bi, waaye lii ko dal yowa. Mu ni may leen ma ma julli ñaari rakka. Imaam julli ñaari rakka, joxoñ ndaw si ëmb bi, ne ko yow kan mooy sa baay? Mu ni Mor Sekk sàmm dëkk bi mooy sama baay. Xale bee wax ci biiru yaayam, wax kiy baayam.
Mu ne Mor Sekk sàmm dëkk bi mooy sama baay. Ñépp yéemu. Buur mu ne delloo leen tabaxaatam jàkkam, na ngeen ko def, na ngeen ca def or, na ngeen ko def mel nii mel naa. Mu ne déedéet, delloo leen sama jàkka mu mel na mu meloon rek. Ñu ne ko waa yow lu tax nga ree bi ñu jaareeg yow ci marché bi? Mu ne damaa xam ne sama ñaan Yàlla ak yaay moo ma dal, ndax damay julli mu woo ma ñetti yoon wuyuwuma ko, mu ñaan ma Yàlla. Ma ne xale yi, koo xam ne kii bu la ñaanalee Yàlla mu dal la, bu ñaanee Yàlla mu dal la, fexe mu dina ñaanal Yàlla. Bari waa na koy dem ci nit di sukk ci kanamam di yaakaar ñaanam. Billahi wa Rabbul issa, boo seraloon sa xolu yaay mu jóg 4 heures, moom itam bu fekkee xam na boppam, julli ñeneenti rakka, ñaanal la, ñaan gi dal, ñaanal la, ñaan gi dal. Kon koo xam ne bu la ñaanalee Yàlla ñaan gi dal, bu ñaan diggante ñaan Yàlla ak ñaanal Yàlla nag bokkut. Kon loolu lu jar bàyyi xel la. Charia islam yi bi mu wonee li tax mu indi góor ak jigéen ci kaw suuf, dafa yamale góor ak jigéen. Kon yamale bi gaa ñuy woote, égalité bi gaa ñuy woote, islaama ci jëkk te yamale góor ak jigéen. Yàlla mu ne man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyanna xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Ku def lu baax ci góor ak jigéen te fekk bi nga koy def ngay ku gëm Yàlla, ndax nit bu defee lu baax te gëmul Yàlla itam du tax mu am ëllëg dara. Koor gi ñu génn, am na ci dëkkandoo chrétien yoo xam ne dañu doon woor. Ñu ne lu tax ngeen di woor? Ñu ne dañuy jàppale sunu mbokki jullit yi, seen koor googee nañu dem añ moo gën, ndax xiif dana leen rey ak mar te duñ ci jële dara. Wa huwa mu'min. Balaa ngay def lu baax, lu baax li di la jariñ, day fekk nga gëm Yàlla, day fekk nga gëm Yàlla. Yàlla nee na góor ak jigéen ku ci def lu baax gu mag. Moo tax saxaabiyaat yi, yu góor yi ak yu jigéen yi, dañ doon jàppalante ci jaamu Yàlla. Sayduna Muhammad dafa am gan te kër gi sant Sekk wala sant Jaw, maanaam yonent bi këram amul reer tey te dafa am gan. Moo tax ñàkk reer wala ñàkk añ du gàcce, ndax Sayduna Muhammad gàcce musu ko dal. Luy xeetu gàcce musul dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu julli timis, mu ne saxaba yi sama gan gii kan moo ma koy dalal fanaanoo mag moom? Benn waay ni ko man. Daal di ànd ak gan gi ñëw dalal ko, woo soxna si ne ko kii de ganug yonent bi la, dafa laaj kan moo mën a fanaanoo sama gan gi. Man ko man. Kër gi lu fi ne? Man ko kër gi de li fi ne tuuti sunguf la, dama ko bëggoon a def fonde, xale yi reere ko, nun nu muñ, waaye am naa pexe. Comme xale yi guddee nañu añ, dinaa leen mën a naxtaan ba ñu nelaw, ma def ko fonde. Suñu ko tegee suñu diggante man ak yow ak gan gi, suñuy tàmbali rek ma fay làmp bi, nun nuy dugal suñu loxo ak a génne bañ a tibb, bàyyi gan gi tibb, kon dina ko doy reer. Allahu akbar. Ndaw si noonu la def. Ba mu xëyee jëm ci yonent bi, dafa rek yegsi rek ndeke Jibril la ko jiitu ci yonent bi. Yonent bi jóg taxaw nuyu waa ji ne ko Yàllaa ko bu yonentam bég na ci ni ngeen def ganug yonent Yàlla Muhammad gi bég. Kër gu yonent bi bég, Yàlla bég ci yonent bi bég, googu kër lu ñàkk ci. Kon góor ak jigéen dañ doon dimbalante ci tuyaaba. Ay bu doon tey nga jiital sa gan ñëw naan soxna si lu fi ne, laa xam nga bëgg si yow tax ngay jiital gan, waaye xam nga ne bàyyi woo fi dara ba dara ba jeex, say gàtt ak sa mbaxana mu nor ngay jiital gan naan yonent bi ganam nangam ak nangam. Waaye déedéet, dafa ne am naa pexe. Kon ndekete góor ak jigéen ñoom ñaar ci saxaba ñoom ñaar ñoo bëggoon a bokk bëgg tuyaaba ba tax dañ doon jàppalante. Abu Talha toolu tàndarma bu mag la amoon. Abu Talha ma ne toolu tàndarma bu mag la amoon. Bi Yàlla waxee ne man da alladi yuqridu llaha qardan xasana, kan mooy lebal Yàlla bor bu rafet?
Abu Talha ñëw ci yonent bi ni ko dama dégg ne Yàlla day wut ku ko lebal. Mun ko waaw waaw. Am na ñoo xam ne sax beneen aaya lañ wax, lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mu ne ko am naa tool boo xam ne moo tudd Bayraxaan, sama tool yépp moom laa ci gën a bëgg, ndax moo ci gën a mën a meññ, moo ci ëpp ndox. Tool boobu jox naa ko Yàlla akub yonentaam. Ñëw fekk soxna si ci biir tool bi, mun ko yëgal ne ko tool bi moomatuñ ko tey. Mun ko ku ko moom? Mun ko jox naa ko Yàlla akub yonentaam. Soxna si ni ko njaay moo ko mas a jaay, sa njaayum ren mee ko gën. Kon kooku jàppalante na ak boroom këram ci ak mbaax. Yàlla yemale góor ak jigéen ci def lu baax. Yàlla nee na innal muslimiina, góor yi jébbal Yàlla seen bopp ak jigéen, wal muslimaat ak jigéen ñi jébbal Yàlla seen bopp, wal mu'miniina wal mu'minaat, góor ñi jébbal Yàlla seen bopp ak jigéen ñi jébbal Yàlla seen bopp ñi gëm, wal qaanitiina wal qaanitaat, góor ñi jaamu Yàlla ak jigéen ñi jaamu Yàlla, wasaadiqiina wasaadiqaat, góor ñi saraxe ak jigéen ñi saraxe, wasaabiriina wasaabiraat, góor ñi muñ ak jigéen ñi muñ, wal xaashiina wal xaashiaat, góor ñi toroxlul Yàlla ak jigéen ñi toroxlul Yàlla, wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaat, góor ñi saraxe ak jigéen ñi saraxe, wasaa'imiina wasaaimaat, góor ñi woor ak jigéen ñi woor, wal xaafidiina furujahum wal xaafizaat, góor ñi wattu seen bopp ak jigéen ñi wattu seen bopp, wa zakirina Allaha wa zakirina Allaha kasiran wa zakiraat, góor ñi tudd Yàlla lu bari ak jigéen ñi tudd Yàlla lu bari. Yàlla mu ne a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima, Yàlla waaja na leen njéggal ak tuyaaba ju mag. Kon loolu teraanga la ñeel jigéen. Fu mu limee góor rek teg na ca jigéen. Moo tax booy jàng alxuraan, oustaz, li Yàlla tudd jigéen ci alxuraan lu toll noonu la tudd góor, ñoo tolloo ñoom ñaar net, ëppalante wuñu. Kon jigéen yàgg na taxaw taxawaay boo xam ne bii bu ràññeeku la. Ba organisation ñu dimbale nu ci alkande. Yonte Yàlla Suleymaan yonent la woon boo xam ne bii dafa boole doon yonent ak buur. Yàlla tàggatal ko jinne yi, tàggatal ko njanaaw yi. Xorondom sax buy dox, li xorondom yi wax Suleymaan daf koy dégg. Benn bés Suleymaan nemmeeku njaboot gi, menn picc mu ñuy wax hudhud moom moo absenté. Xam na am na ci bàyyi ñoo xam ne mën na seen doom mën naa fanaan àll te duñ ko yëg. Xataa doom bu jigéen mën naa fanaan àll te bàyyi du ko yëg. Mais Suleymaan menn picc, waxuma la góor wala jigéen de, menn picc moo absenté mu ñuy wax hudhud. Suleymaan nemmeeku ne Hudhud ñëwul. Mu ne ana hudhud? Dem na te tàggoowut. Su ñëwee dinaa ko mbugal mbugal mu tar, wala dina ma indi lay wu leer. Nes tuuti hudhud ñëw dal na le ne Suleymaan, wër naa loo xam ne lii tey yegg naa foo xam ne fii tey mosoo faa yegg. Dem naa ba réew mu ñu wax Saba, fekk naa présidente bi jigéen la, am na sees bu mag, fekk naa leen ñuy sujjuutal jant bi ak weer wi. Suleymaan ne ko dinaa xool ba xam li nga wax dëgg la wala du dëgg. Daal di bind benn lettre, innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmani rahim allah taalu alay wa'tuni muslimin. Lettre bi ci Suleymaan la jóge. Maa ngi ko ubbee bàkk Yàlla ak kañ ko. Ma ne bu leen rëy rëylu, ñëw leen dugg ci lislaam. Loolu la Suleymaan bind jox ko picc mi ni ko dellul Saba nga yoon yóbbu ko fa. Picc mi Matt lettre bi ba yegg réewum Saba, sànni ko ca pale ba. Buur bi teppi lettre bi, jàng ko. La kilifa gu mat di def, loolu la ndaw si def. Kon góor dina mat, mais jigéen dina mat. La kilifa gu baax di def la def, mooy woo ak njabootam, diisoo ak ñoom, ne leen am na leetar bu fi ñëw di jóge ci yonent bu ñuy wax Suleymaan. Daf ma woo ne naa ñëw jébbulu, dugg ci diine ji. Lan moo ci seen xalaat? Xam nga ndaw deretam dafa gaaw a tàng, dafa mën a yëg boppam. Xale yi, soldaar yi fëgg seen dënn ni ko nun pare nañu, loo wax rek loolu la ñuy def, pare nañu pour jaamaarloo ak Suleymaan. Yàlla na Yàlla musal ci guerre. Guerre baaxul ci am réew. Ku xam heure boo xëyee di nga ñaan jàmm lu mat 17 yoon, ndax loo tal lu nekk da ngaa am jàmm rek moo tax nga tal ko. Soo amul jàmm di nga wuti jàmm ba tal ko, soo ko def loola. Suleymaan ni leen, ndaw si ni leen déedéet, bu leen xalaat guerre. Guerre day yàq am réew. Xam nga nun guerrun, xale yi doon ñoo doon def manifestation, mais xoolal li ñu yàq. Bu doon États-Unis moo dugg ci réew mi nag, nu muy mel? Ah, kon yi fi gën a doy waar, suñu duggee ci am réew dañ koy yàq, dañuy fekk ka gënoon a tedd ci nit ñi, kookaay gën a torox keroog. Bu coup d'état amee, kan mooy gën a torox? Président. Kon xaar leen ma def ay pexe ba xam moom alal la ko tax a jóg wala Yàllaa ko yónni. Xisa bi gudd na, waaye fi mu jeexale mooy ndaw si bi mu ñëwee ba gis Suleymaan ak kéemtaan yi mu gis ci Suleymaan, xam na ni kii taxu ko àdduna taxu koo jóg, Yàllaa ko tax a jóg. Ba muy jébbalu nu muy def? Aslamtu nafsi maa Suleymaan lillahi rabbil alamin. Jébbal naa sama bopp ànd ak Suleymaan, jébbal na sunu bopp Yàlla mii borom mbindeef yi. Kon kooku jigéen la, mais dal na dal goo xam ne indi na jàmm. Ma ne kon léegi-léegi fitna mën a am ci kër, nara am ci kër, jigéen taxaw, jigéen bi mat jigéen taxaw ba lépp doon jàmm. Kon ñoo ngi dalal sunu gan yu tedd yi nga xam ne ñoo yegg si léegi. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala jataay bi Yàlla boole ko ci jataay yi mu gërëm. Insha allahu taala dañuy tënk sunu waxtaan rek ngir jox leen kàddu gi. Kon Suleymaan, ndaw si jébbalu ko boppam, mais dafa ànd ak moom jébbal boppam Yàlla. Waaw, rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy misaal jigéen ji gën ci jigéen yi, daf ne mooy jigéen joo xam ne day bëgg, day miin, nangu naa am doom, ku yeex a mer, gaaw a meddi, ku nangoo topp Yàlla, nangoo topp yonent bi, nangoo topp boroom këram, kooku mooy ngën gi jigéen. Day nangoo topp Yàlla, nangoo topp yonent bi, waaye nangoo topp boroom këram ci li neex Yàlla. Kon fi may jeexale mooy wan jigéen tey ne dañ ko nax. Su fekkee déglu am na, jigéen tey dañ koo nax. Ndax am na ay ONG yoo xam ne yi tey ñu ngeeg ay financement dugg ci réew mi, dugg ci àll bi, di wax ne dañuy wax jigéen ak xam. Am na ci bu tudd Tostan. Tostan, boo demee seen sees, boo demee buntu foire ba, étage bi jàkkaarloo ak buntu foire bi mooy seen siège. Li ñu yor ci financement, li ñu yor ci ay 4x4, dugg ci àll bi ne dañoo bëgg a libérer jigéen, ndax jigéen dañ koo joxul àqam. Lan moo tax góor di doon ñaar soxna, Jigéen di donn benn. Lan moo tax? Ba tey am na jigéen ñoo xam ne atte miraas moomu commencé nañ di ko bañ. Te ma ne bu ñu xelloo, waa ji génn àdduna, góor gi génn àdduna, bàyyi 3 million, bàyyi ñaari doom, kenn ku góor ak kenn ku jigéen. Ndax soxna yi ñoo ngi may dégg? Góor gi génn na àdduna, bàyyi 3 million, waaye benn doom bu góor la bàyyi ak benn doom bu jigéen. Sariya ne góor gi na jël 2 million, ku jigéen ki na jël 1 million. Xam nga lan moo tax? Mooy sariya dafa waajalul jigéen pour mu yor boppam. Jigéen, sariya waajalu ko pour mu yor boppam. Baayam a koy yor ba gis góor gum ko jox mu jox ko ko, loola wàcc ko. Wala baay génn na àdduna, càmmiñam moo koy yor ba gis góor gum ko jox mu jox ko ko. Su jógee woon ca néegu sëyam te amul doom ju majeur, yow càmmiñ yaa koy yor ba keroog ngay gis góor goo ko jox wala mu am doom ju majeur ju ko mën a yor. Ku góor kii nag moom daa war a samp kër, daa war a takk soxna, daf koo war a yor boole ko ak rakkam bu jigéen bii. Rakkam bu jigéen bii nag moom dañ koy defaral kër, dañu koy takk, dañ koy dugal ci kër, dañ koy yor. Ma ne kon bu sariya nee nañ ko jox 1 million, jox jëkkëram, càmmeñam 2 millions, sariya juumut. Kon ñooñu bu ñu dee wër ne dañoo nappaaje àqu jigéen, moo tax buy donn du yem ak góor, dañoo jàngul sariya. Kon jigéen ñi nañu yeewu, xam ne ñooñu seeni noon lañu, noonu lislaam lañ, noonu Yàlla lañ akub yonentaam, waaye li ñu wax teguñu ko fenn. Ñetteel ba mooy dégg naa ci koo xam ne nee na idda jaratu ko. Idda nee na jaratu ko. Ñu ne lu tax? Mu ne li tax sariya doon iddaloo jigéen ñi su leen seen jëkkër yi fasee wala ñu génn àdduna, mooy dañuy bëgg a xool ba xam ëmb ngi ci ñoom wala ëmb nekkul ci ñoom. Léegi nag am nañ ay appareil yoo xam ne bu ndaw si fa tasee wala jëkkëram faatu, balaa jant so mën nañoo xam ëmb na wala ëmbul, kon idda jaratu ko. Loolu bokk na ci seeni terme yoo xam ne yii ñu ngi koy défendre. Am na ku ci siiw ku ngeen ci xam, ku sant Mbaw. Du ma jaar ci tur wi nag, waaye Mbaw la sant moom. Mbaw la sant. Amul jëkkër, amul waxaale. Nee na dafa bëgg a libérer jigéen, ba tax na daa moo wax ne jigéen jaratul muy iddawu, ndax am na appareil ñu mën a jëfandikoo ndax ëmb na wala ëmbut. Yooyu ay nax la. Li gën a tuuti ci tax sariya di iddawuloo jigéen, xam ëmb ci gën a tuuti. Kon su ma bëggee jeexal, damay wax ne gaa ñooñu nga xam ne ñoo bëgg jigéen génn këram, génn néegam, mooy till yi nga xam ne dañoo bëgg ñu jox leen bëy yi ñu dem sàmmi. Till nag bu nee nañ ma jox bëy yi ma dem sàmmi, ku am xel saw bëy du sàmmi. Kon dañoo bëgg a génn jigéen ñi kër yi pour ñoom suural seen bakkan ci jigéeni jàmbur ñi. Te Yàlla nee woon na: "Wa qarna fii buyutikunna", jigéen ñi toog leen ci seen kër yi, ndax jigéen dañ koy aar, dañ koy sàmm. Waaye kenn waru koo bàyyi muy dem ay séminaire di fa def semaine ak i góori jàmbur, wóorut. Waaye su demee ba am itam munta ñàkk, na jigéen xam boppam, ndax àdduna bi léegi moom doy na waar. Waaye bu dem jigéen demee bay génn di dem ci ay séminaire wala dem ci yeneen, na jigéen xam boppam ba xam mooy kan, bu mu nangu ku ko nax, bu mu nangu ku ko foye, ndax Alquran moo ko teral, l'islam moo ko teral. Bi l'islam ñëwagul dañ koo tedd di lool. Kon ngir ma jeexal sama waxtaan, damay dénk sama jigéen, damay dénk sama soxna, ne la sa tedd nga ak sa teraanga mu ngi ci lislaam. Tedd ngay jigéen ak teraangaam akuk muccam mu ngi ci lislaam. Kon gëmal Yàlla ngëm gu wér. Foo.
Yow jigéen, fonkal sa waxtu julli juróom. Yow jigéen, sonnal ci yar sa doom, ndax yow kat yow la lislaam dénk kër gi, te ëllëg di nga taxaw ci kanamu Yàlla, ñu laaj la liñ la dénkoon. Fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kon jigéen la lislaam dénk kër gi pour mu sàmm ji ay doomam, waaye sàmm itam alali jëkkëram. Kon sonnal ci yar sa doom, loo man ci sonn ko jar na ko, nanga ko def, waaye na nga fexe ba am sa ngërëmal boroom kër, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ayu mamraatin maatat wa zawjuha anha raadin daxalatil janna. Bépp jigéen bu génn àdduna, jëkkëram gërëm ko, mu tàbbi aljanna. Ah, ndokk ba mu waxul góor gu génn àdduna jabaram gërëm ko. Kon gaa ñi, ku takk ñaari soxna rek, yow xamal ni moom direct sawar. Waaw, direct sawar, ndax doo am ngërëm moom. Ngërëm xalaatoo koo am. Waaye ndokk yonent bi waxul ngërëmal soxna, ngërëmal borom kër la wax. Bépp jigéen bu faatu jëkkëram gërëm ko, te muy ngërëm lu dëggu nag, ngërëm lu dëggu, mu tàbbi aljanna. Kon maa ngi lay dénk sa julli, di la dénk sa koor, di la dénk yar say doom, di la dénk sàkku sa ngërëmal boroom kër. Xam ne li islaam tëral atte ko ci yow, loolu mooy sa teraanga tey, mooy sa teraanga ëllëg. Bokk jullit yi, lii bokkoon na ci li nu tënk. Lu lii rek lañ tënkoon de, waaye dafa mel ne kenn du natt mbubb ci ëkk te fekk boroomam teew. Su nuy wax ci diine, ba waa diine teew di ay kilifa yi diine, nun mënuñu lu dul rek teg micro bi jox leen, déglu leen, waaye amatuñu kàddu gu nuy wax. Kon lépp lu jub ci wax ji, loolu laa bëggoon a wax, mooy kàddu borom bi. Lépp lu ci dëng, su ma tarxiisu làmmiñ la, waaye doonul woon lu ma jublu. Maa ngi jéggulu Yàlla ci samay njuumte, di leen jéggulu ci samay njuumte, di ñaan sunu daje ren bi Yàlla bu mu nekk suñ mujjantalu daje. Weeru koor wi ñu tàggoo, Yàlla bu mu nekk suñ mujjantalu weer. Yàlla delsi ci nun ay déwén yu baree bare bare bare. Maa ngi siyaaral ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Avant ñu koy def, dañoo demoon ci Baye Abdou, wax ak moom ba am ci ndigalam. Te yaakaar naa tey mission boobu man mii lañ ko dénkoon. Man maa fa demoon ak As ba Yàlla def ñu waxtaan ak moom, sàkku ci ndigalam. Te suñ ci am woon ndigalam duñ ko def. Kon macha Allah, suñu Abdou, Yàlla na Yàlla sàmmal ko boppam, Yàlla yokk kattanam ba li mu mébét ci Kër Maysa xam nañ ko, parce que moom démb la ñuy fàttali. Baye Abdou, yaakaar naa Kër Maysa li mu fi xam sax am na ñu fi juddoo te xamuñu ko. Kon ñu ngi dalal délégation bi nga xamante ni moo jóge ci xalif général bu Thiénaba, Baye Abdourahim. Délégation bi nag, ki ko composé, ki ko jiitee mooy Serigne Cheikh Amadou, muy porte parole xalifa bi, mu nekk nële. Bëgg dem rek maa ngi waxtaan ak moom bi ñuy installé quartier yi. Xam naa ne ñu bëri miinuñu ko, waaye incha Allah Kër Maysa moom dañoo bëgg mu miin ko bu baax a baax. Mi ngi ànd ak doomu xalifa bi di taawam, Serigne Ibrahima Seck. Mi ngi nii, xam naa ni kenn du ko laajte fii ci Kër Maysa. Mi ngi ànd ak Serigne Ibrahima bu Baye Sada, moom it miinuñu ko, waaye xam naa ne incha Allah dinañ taxaw ak moom pour xamante ak moom. Mi ngi ànd ak doomam Serigne Modou. Serigne Modou moom mooy mborom cuuti, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Ànd ak suñu xarit Aline Ndoye. Aline Ndoye kenn du ko présenté Kër Maysa. Également am na ay délégation yu fi ñëw. Dañuy jiital rek ñi nga xam te ni ñoom ñoo fi njëkk a ñëw, muy suñu camarade Gora Ndiaye, secrétaire général PDS. Yàlla def na aussi ñoo bokk bés bi, ak Serigne Mbaye Kane mu ànd ak Pape Mor Silla, ñoom ñu représenté Bougane Gueye Dany. Donc ñu ngi leen di wax ñëw ngeen seen dëkk. Pape Mor moom buñ ko wàcce na ba daaxoon fii, bu ñëwee day fi am kër, dañ koy fat, parce que yaayam maamam fii la jógee dem kër Yoro. Kon moom xam na bu baax, ñëw na fi mu war a ñëw. Également suñu mbokk yi nga xamante ni tey ñoom la Yàlla dénk ci municipalité bi, ci bopp bi monsieur le maire Talla Diagne moo fi nekk. Yàlla def mu am empêchement, mu envoyé une forte délégation boo xamante ni sëriñ Maam Mor Seck di suñu xarit dëkk ci dëkk bi, parce que soo ñëwee fii ci Kër Maysa, Baye Talla xaar am na fi wàll. Kon yaakaar naa ñëw na këram.
Fii Baye Ousseynou Xaar am na fi turandoo, Baye Talla am na fi turandoo, kon ñëw na këram. Exemple bi nga xamante ni Baye Talla Xaar dañ ko doon jàngal suñu papa Bablaye Diaw, dafa doon ngénte. Ba mu ñëwee dafa sumi mbubbam ni mooy fees xar mi. Ba mu ko feesee ba pare, lam ca war a jël mu jël ko ci. Mu wax leen man tumurankew ma ndawal de, mais damay jàngal xale yi ni leen damaa jël li ma moom. Kon sëñ Maam Mor, yow da ngaa ñëw sa kër, nga nuyu sëñ Ibra bu baax a baax. Également délégation bi ñi ko composé muy sëriñ Mamor Seck mi nga xamante ni mooy yore wàllu religion ci mairie bi, ànd nag sëriñ Adama Diop di directeur cabinet du maire, ak Saasum Sey bi nga xamante ni soxna yi entourage maire ci la bokk, ak soxna Awa Gueye. Kooku moom dama koy beral nuyoo parce que sama xarit la, moom moo bëggal boppam, di nekk soxna maire. Ànd nag maire aussi yónni na doomam Ibra Diagne, ànd na ak Maguette Diop, Pape Dieng ak Mar Gueye, ñoom la fi Yàlla indi. Également am nañ suñu mbokk yoo xamante ni du leen gërëm sax, bu leen tudd woon ñoom dañ xam bu baax ci dëkk lañ bokk, muy Maguette Ndiaye di responsable politique aussi ñëw na fi, ànd ak suñu frère, suñu mag Serigne Gueye. Serigne bi dañuy wax rek li fi xew ci suba. Dañ ñëwoon dañuy ñaanal waa Kër Maysa, fépp doomu Kër Maysa cosaanoo yaa ngi bokk ci organisation bi. Li ko sos mooy dañaan def conférence lendemain Korité. Suñu defee conférence bi, oustaz bi moo ko daan def, ñaan ñu tàggali ko ba déwén. Ñu ni loolu vraiment nañ ko gën a yaatal, ñu ñaanal mag ñi, parce que loolu rek lañ fi desee tey. Dañuy gërëm daara yi fi ñëw, bàyyi maam daara yi bàyyi coon ñëw nañ fi, jàng nañ fi lim kaamil yu takku, ànd koog daara yi Mansour Gueye bu Kër Magueye ak daara ji fi nekk nii, lim jàng nañ fi limu kaamil yu takku. Ci loolu aussi chef de village aussi ñëwoon na fi, parce que tamit Baye Abdou moom la fi Yàlla teg. Defoon nañ benn cérémonie bu ndaw sax, waaye lii ñu ko doon xaar, parce que Baye Abdou bañ fa demee li mu mébatoon mooy moom mu ñëwal boppam. Waaye képp ku xam xalif général xam contrainte day am, mais yéen ñi doy ngeen sëkk tànki Baye Abdou. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax a baax. Dëkk yi fi teew yépp aussi di leen di gërëm, parce que tund bi kenn desul. Am na ñoo xamante ni fi lañ yendu, waa Daaru Mbodj ñi ngi fi, waa Thiénaba Gare ñi ngi fi. Ñuy beral nuyoo mention spéciale, waaw, mention spéciale Babacar Ndiaye, dafay taxawee ñaari tànk, dafay représenté boppam, représenté fii monsieur le maire de la commune de Ngoundiane Mbaye Dione, muy suñu xarit. Kon Babacar ñaari tànk la fi taxawee. Ñuy gërëm koo xam te ni kenn la ci ñun, muy Serigne Cheikh Woli. Serigne Cheikh, ñu ngi lay ziare bu baax, di la delloo sa wàccuwaay, parce que Serigne Cheikh aussi il faut ñu taxaw ci moom. Man bi may jàng da daan def semaine bu jot daana ñëw sama kër maam, ma jaxasoo ak moom, ma xam ko bu baax, mu bëgg Kër Maysa. Xëy na léegi temps moo ñàkk rek, mais tàkkusaan bu nekk ci semaine bi daana ñëw fii waxtaan ak ñun dem. Kon sëñ Cheikh, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Ñu ngi jéggalu aussi ci gëj gisante bi. Dëkk yi nga xamante ni teew nañ fi, muy Daara Mbodj, fi lañ yendu, Thiénaba Gare, Serigne Ilimane Dieng ñëw na ak Ibou Sow, ñoom ñëpp. Kër Yaaba moom kenn desul, ñoom ñëpp ñëw nañ. Kër Yoro Sadio, Kër Ndiak, Mbayeen, Mbaaba, Kër Magay Ndaw, ñoom ñëpp teew nañ. Ñuy beral nuyoo mention spéciale waa Kër Ndiak. Dañoo ñëw non seulement, mais dañoo ñëw ak seen alal, ñëw ak seen Kër Ndiak, kenn desu fa tey. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kàddu yi nag nii lañ bëgg mu tëdd ni ku jël rek mu gàttal, xam ne ay kilifa dañoo ñëw te am nañ yeneen devoir yu leen xaar. Dañuy jox chef de village Baye Maysa mu ubbil ñu jotaay bi. Suñ ca paree, président bi nga xamante ni mooy Ngouda Gueye, moom dina joxe ay kàddoom. Ñi nga xamante ni waa mairie bi aussi daañu joxe seen kàddu. Bu ñu paree, Serigne Cheikh mi nga xamante ni mooy porte parole xalif général bi dana joxe ay kàddoom. Protocole nag pour le moment loolu lañ ciy am. Su fekkee am na benn soppeeku aussi dañ ko, mais noonu lañ bëgg kàddu yi tëdd ni. Mais ñuy beral mention spéciale suñu jigéen Khady Lo. Chaise yi ngeen fi gis yëpp yu ci bëri daf cee participer. Khady da doon jàngale, yoroon fi daara, mais dafa dem ba dëkk Kër Maysa. Kon bàyyi xalif, soo demee nga ni Khady waa Kër Maysa kontaan nañ ci moom. Vraiment chaise yi fi ñëw yëpp ak teraanga yëpp moom moo ko fi indi. Mais ñuy gërëm également ñi nga xamante ni Kër Maysa la ñuy yeewoo, muy jigéen ñi, parce que tey li ngeen fi gis mu taaru lépp jigéen ñi la. Kon yaakaar naa bu ci kanamee dañ gën a xuus, gën leen expliquer lan mooy contexte bés bi. Kon dañuy jox imam Bachir Ba mu defal ñu ñaan ñu mën a commencer. Imam.
شمان أن ما توعد سماء لم يزاو كافي حلاك وتدا لزنا منك دونه وزدناه. إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء، أنت مصباح كل فضل فما تصدر إلى أن دوئك الأدواء. لك ذات الحلوم من عالم الغيب كل مزوي.
Muslim muslimina salaam.
Sayyidil awwalina yonent Yàlla Mamadu. Njal ma xafaas ni alayhi bi saqaahi wa bil xayaa yonen wa bi sabri yawmal baasi uskunta musniya bi haqqin wa xulfi wala tasamun xiyaa njal ma xiyaa leen gën basulul fala jadbun ida baqi al xayaa yonen malaasun fala xawfun ida samama al xarbo kulla tuda mucc na min al asa.
Kulla mun tasamma bismi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Am xataa basirataka alxada ñol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Atubsiru am xataa Basirataka alxada sajaaya rasulillahi amada fuhada.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ida shi'a minhu xayru lam yanahan ida Mamadu badiixun sajaaya fahuwa bazul wala ada Mamadu wala ñol Makka yaa leen gën. Wa manun wala manun wa sabun wala xatbun way jàpp na bee ko gën.
Xayar aalamiina, Yonent bi jar na way. Njol Makka lam tazal fi damaa'iril kawni tuxtaaru laka al ummahaat wal aabaa. Mamadu Lamin. Njol Makka ma madat fatratul min ar-rusuli te yow kat basarat xawma bika al anbiya. Mamadu Lamin, ku sopp Muhammad Rasulillahi, Njol Makka tatabaha bika al usur wa tasmu bika aliya ba'da aliya. Njol Makka yaa leen gën. Muhammad Rasulillahi, Muhammad Rasulillahi. Njol Makka lam tazal fi damaa'iril kawni tuxtaaru laka al ummahaat wal aabaa. Muhammad Rasulillahi. Njol Makka ma madat fatratul min ar-rusuli basarat xawma bika al anbiyaa. Ku sopp Muhammad Rasulillahi, ku sopp Muhammad Rasulillahi. Njol Makka tatabaha bika al usur wa tasmu bika aliyaa ba'da aliyaa. Njol Makka wa bada lil wujudi minka karimun min karimin aba kurama kulla masaway konta.
Ay waay, yéen waa soppe yi Amary Ndack, yéen waa loxo ca kaw, yéen waa soppe yi Amary Ndack. Ay ca ne leen, yéen waa soppe yi Amary Ndack. Bilaaji, yéen waa soppe yi Amary Ndack. Kër May sa Njaake, yéen waa soppe yi Amary Ndack. Ku mu jaral.
La macha Allah, Ablaye, ñu ngi nuyu ñëpp. Xam na ni fi ñu ñëwee, sang yu tedd yi andi kaddu xalifa Baye Serigne Abdourahim, seen kaddu war a jib ubbi rek lañ leen doon defal. Waaye nu it wan ni kër Maysa Ndiaké gii, yaakaar naa nag li xew lépp fii la xewee. Te ku ne xam na Mame Momar Talla Seck mi nga xam ni mooy waajuru xalifa bi, fii la jële woon sama maam, andi ko Canaba ba mu am fa teraanga bu rëy bu toll nii. Canaba fa tabar tool yi yaatu na lool, waaye toolu tudd Yàlla tagg yonent bi, maam Amari Ndaak sunu maam la ko jox. Kon fa tabarakallah, su ngeen amee tant bu mel nii ak ni xat-xat yi bëree, Baye Cheikh Ahmed Tidiane, waa kër Serigne Touba yi nga xam ne dañuy def say seen bis, moom lañ ko tuddee. Te tamit njaboot ngaa nga toog dañu xaar, ñu ne leen may leen nu nag ñu dem kër Maysa ba ñëw, bu nu jullee tamit ñu ànd ak yéen dem. Ablaye, kontaan nañu lool, du ñu téye kàddu gi lu bari. Li wér te wóor daal mooy teraanga bu ñu am fii la jógee ko. Te incha Allah ñaanal leen Yàlla sunu kër maam gii, bëgg na ñu war na suuf sa, bu fa def sàkket ñu def ko fa, loolu fay def ñu def ko fa, jëmmalaat maam Maajooju fii ci kër Maysa. Loolu moom engagement bu famille bi def la, te ci kàttanu Yàlla lañ ko def. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Pape. Ah, soo ko defee sa papa de xolam dana sedd, parce que man kàddu yi ma mujj a déggante ak moom, dañoo julli dànk jullikaay ba pare, mu téye sama loxo, wax ma histoire bi ngeen ñëwee Thiénaba. Fekk xamoon naa ko, mun ma sama kër googu dañ ko bëgg a dekkal. Kon di ngay sa yéene papa dañ ko àggale. Sëriñ bi dañuy jéggalu rek, parce que xëy na peut-être tey xew-xew yi dafa bëri, waaye dañuy tënk rek. Kon Baye Maysa, chef de village, dañuy jox kàddu gi nga dalal say xarit, say sëriñ, nga am kàddu yoo joxe rek. Boo gisee Ablaye, gis nga ma, te ba nga koy wax ñu bëri ña nga foo woon. Kon cër boobu la ma delloowaat, waaye lot naa ci jotal kàddu yëpp. Waaye sëriñ Ibrahima mii xam na diggante Baye Maysa ak Baye Abdou Thiénaba, kenn umpalewul diggante Baye Abdou ak Baye Maysa. Kon Baye Maysa, dañuy ñaanale cofeel ko ngën a am ci Baye Abdou, Yàlla na Yàlla gën a barkeel diggante bi. Ñu xam ni kër Maysa moom, ñun Baye Faale Baye Abdou lañ, lépp lu mu soxla ci Baye Maysa mi lay jaar. Mu wax ma, ñu wax waa dëkk bi ñëpp dem tool yi kër Maysa, kenn mënu leen ci. Bu ñuy dem ay camion la ñuy duy, fekk àggul duñu wàcc. Te loolu Baye Abdou yaakaar naa moom xam na ko bu baax a baax. Ah, waxal kilifa na dafa xaw a jafe trop, mais li ëmb kàddu yi, sëñ Ibrahima dafa maa dee sànq ni dafa am lu koy xaar, te wax na dëgg. Tey commune bi dafa bari ay xew-xew, kon dañuy tënk. Baye Maysa li ma waxoon ëpp na loolu, wante digganteem ak Baye Abdou xam nañ bu baax a baax. Tey nee naan taalibe day kontaan ci sëriñam, sëriñam tam sëriñ mën na kontaan ci taalibe, waaye ñun ay taalibe yi yu kontaan ci sëriñ bi la, parce que bés bi tey da nga ñëw sigil, da nga ñëw sagal. C'est la première fois délégation bu toll ni jóge Thiénaba ñëw Kër Maysa. Kon diggante Baye Abdou lam ñu waxoon ni fas yéene naa diggante Kër Maysa ak Thiénaba, parce que moo ñu faral di wax, ah, Kër Maysa ak Thiénaba, suñu maam, maam Awa Ndiaye Diaw mooy maamu kii moom, ndox mu maam Amari Ndaak jàppoo, yaakaar naa moom moo ko daan root. Te Baye Maysa wax na ma tey ni ma aaneen la ko daan roote ji, mooy soxna si daan jóge fii dem aaneen rootali maam Amari Ndaak indil ko ko. Baye bi fu ñu musaan toog mu seedeel loolu. Kon tey taalibe yi kontaan nañ ci seen sëriñ, parce que délégation bu mel nii musul jóge Thiénaba ñëw fii. Kon sëñ Ibrahima, la ma la waxoon rek, Yàlla Yàlla jàppale la, kàttan na la bu baax a baax. Xam naa dañuy jox Mbuuda nga mu tënk ay kàddu rek, parce que ñu koy ñoom dañoo war.
Bi ñuy tàmbali, xañ na sax danaa présenté wu. Man maa ngi tudd Ngouda Gueye, dëkk Kër Yaaba. Waaye xaj na buñ ma gisee ma yor fii kàddu, dina xaw a jaaxal ñu baree baree bari. Waaye samay wayjur wu jigéen fii la cosaanoo, jóge fi dem Kër Yaaba, ma yaroo Kër Maysa. Loolu moo waral ma jiite mbooloo mi tey, ndax dañ ni nañu ko yaatal ba képp koo xam ni Kër Maysa nga bokk, nga ñëw bokk ci mbir mi. Loolu moo tax ma yor kàddu gi tey. Kon ñi ngi leen di dalal, sëñ bi, di leen wax tafadal. Am nañ mbégte, am nañ kontante. Bi ñu jógee jàpp bés bi, yëgal ko sëñ bi, mu ñaanal ci, rëccuwuñu lu taxoon ñu def loolu. Ñi ngi gërëm également délégation monsieur le maire Serigne Mame Mor jiite ko, ànd ak sëñ Adama Diop. Donc ñi ngi leen di jaajëfal, di leen wax dal leen ak jàmm, kër gi seen kër la. Di remercier également ñi nga xam ni suñu mbokk politiciens yeneen yi fi rot, ñu mel ni soo ñoom mbaykan gëm sa bopp te Bougane Gueye Dany jiite ko, Ñoom Gora Ndiaye mi fi tegal maître Abdoulaye Wade ak Babacar Ndiaye wàllu Thiénaba ak képp koo xam ni rek rot nga fi, ak man mi nga xam ni tey ñëw naa fi sax ñaari tànk teewal fi Mamadou Diop Decroix. Ah, bis bi nag tey di remercier également càppaacoli gi mooy sëñ Adama Gueye, parce que yëf yi bu ñu yegsee fii tey ba am leneen luñ ci bëgg a ñambaas, grâce à lui moom moo tax, parce que moo ko doon def depuis 10 ans. Ren mooy 11e édition bi, musul tardé. Te bu heure bu ñëwee rek danañu, niñ ko waxee sànq ci suba rek, danañu delloowaat ci suñu borom subhaanahu wa taala. Ba tax na koo xam ni sax xañ na amoo woon chance toog jàng alxuraan, tey ni nga war a jëfe sa diine xam nga na nga koy doxalee ndax sëñ Adama. Kon sëñ Adama, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal, jasaakumulaahul xayra. Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi, yokk mën-mën bi, may la wér gu yaram. Yëf yi nag comme noonu la demee, dañ ne woon dañuy def rek conférence lañ doon def, mais tey ñu yaatal ko, xëy wàcce fi kaamil, ñaanal mbokk yi nga xam ni dañoo jiitu, Yàlla xare leen àjjana. Ah, def conférence, loolu aussi mu nekk beneen yoon, beneen doxalin. Kon loolu dafa mel ni am na solo. Te tey li ñu fi jëlee ci suba ak léegi dafa dal xel, parce que jëlee nañ fi historique muy histoire Kër Maysa. Léegi ndaw yi léegi xam nañ approximativement lan mooy histoire Kër Maysa, lan moo ko yëkkati, lan moo lënkale Kër Maysa ak Thiénaba, xam nañ ko tey. Beneen bi mooy leçon de morale yi ñu fi jëlee ci nu ndaw war a mën a doxale àddunaam, nu ñu war a mën a jàppoo, nu ñu war a mën a bennoo, nu ñu war a juboo pour jëmale dëkk bi kanam. Donc loolu dafa doon loo xam ne am nañ ci solo, boole ci ak li fi oustaz Adama wax ci taxawaay bu jigéen war a am ci biir këram, bi nga xam ni moo yor société. Bu jagee société bi jag, bu jagul société bi jag, bu société bi du jag. Kon gàcce ngalaama sëñ Adama. Yaakaar naa jigéen ñi, li fi sëñ Adama wax dégg ngeen ko bu baax. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp koo xam ni rot si nga fi, wala nga yónnee fi, wala nga dugal ci sa alal, ñi ngi lay sant di leen gërëm. Am na ñoo xam ni bëgguñu ñu tudd seen ay tur, waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bés bi nag yaakaar naa ni mënul woon mën a bañ a jag comme ni ma ko waxee tey ci suba. Waaw, dañoo commencé dem ci chef de village sëñ Xaadim Gueye, waxtaan ak moom. Bi ñu jàppee bés ni dañuy def bande annonce, ñu ni woon leen Alaaji Njàmbe mu ñëw defal ñu ko, mu sant Gueye, dëkk bi di Kër Maysa Ndiaké Gueye. Ñu ni kuy def conférence bi, ñu ni sëñ Adama Gueye. Waaw, ñu ni kuy président bi, ñu ni Nguuda Gueye. Kon kay yëf yi dana mën a jag. Donc ñi ngi sant yàpp, ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan Yàlla daje bi Yàlla bu mu nekk suñ mujj daje. Li ñu fi sëmm Yàlla nañu naa liñ fi am, Yàlla nañ ko àggale ci jaay Seydina Muhammad, ba nga xam ni ëllëg bu ñu yeggee ci mag ñi duñu sëgg. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaam.
Oustaz, Yàlla na Yàlla kàttanal la bu baax a baax. Sëriñ Cheikh, benn yóbbante rek. Kër Maysa dañoo jox woor ma Thiénaba. Lendemain Korité ñëpp dañ daan xam ni fii dana am musique, mais xale yi Kër Maysa kenn terewu leen musique. Ñoo toog waxtaan seen biir ni jaarutul nag ñu fiy ngéntee wala ñuy def ay musique muy àgg Thiénaba. Ñun ñëpp ñu d'accord ci loolu. Du benn kilifa bu ñu tere loolu. Ñun jeunes yi ñoo toog daje.
Loolu danaa la ci dëggalal tuuti, ndax dañoo nekk fii mas fee tëgg. Sama baay waree fii fos dem Thiénaba Gare, nee na tëgg mi ñuy def ci dëkk bi nañ ko bàyyi, ndax Thiénaba doo fi nekk ñuy tëgg fii ci biir dëkk bi. Kon loolu ngeen sedd.
Voilà, loolu dama koy seedeel rek, dinañ ko seedeel. Te dañuy wax ni dëkk yi wër Thiénaba, Kër Maysa ni mu nungule Thiénaba, amul kenn benn dëkk bu ko nungul noonu. Ñun dañoo nungul kilifteef Sëriñ Thiénaba moo ko yor. Ñun ñëpp dañoo mosoon a ziare Baye Ousseynou Xaar. Tey ziar bi nga gis ñuy ziare dëkk yëpp di ñëw, Kër Maysa ñoo ko njëkkee. Fee lañ toog ca garab ga ñuy añ, ñu ne est-ce que duñu ziare Baye Ousseynou Xaar? Ñu ne ah kay. Ñu dugg kër yëpp, ku nekk joxe la nga am. Kër Maysa penc mi dafa ndaw, matul 20 buntu kër, mais dafa spécial. Ñeenti tarixa mi ngi fi. Waa kër Maam Alaaji Malick ñi ngi fi, waa kër Cheikh Thiénaba ñii fi, naam ñoo fi ëpp ñii fi, Waa kër Serigne Touba ñi ngi fi, waa Ngourane ñi ngi fi. Waaw, bi ñu demee di ziare Baye Ousseynou Xaar, sama Baye Ablaye Diaw, ñëpp xam nañ ko, muy présenté délégation yi naan kii waa Ngourane la, kii waa Touba la, nangam nangam. Ba mu pare, Baye Ousseynou Xaar ni ko: ah, man dama jàpp ay jullit ñoo ma ziare si. Walaay sama yaram dafa daw keroog. Mu jàngal ñu fa benn leçon boo xamante ni entre Kër Maysa ak Thiénaba, loolu benn diggante la. Sëriñ Ibrahima Seck fekke moom moo daan wax ni imagine leen kër gu amul wanag. Ñu ko: sëriñ bi, lan mooy kër gu amul wanag? Mu ni Kër Maysa wanag la ci Thiénaba. Ñun loolu la ñu bëgg jëfe tey. Xale yi Kër Maysa, convocation gendarmerie musul jógee gendarmerie ñëw fii, musul am. Loolu moom dañ koy gërëmee suñu mag ñi. Bu dimanche jotee amul añi fenn, ci penc mi la ñuy añi. Amul benn dëkk bu mu am su gan ñëwee na toog fi xale yu góor yi toog, añ yëpp fi lay ñëw. Loolu amul fenn. Muy dimanche ak jour bu fa xale yi dëkk bi nekkee, amul añi fenn. Loolu aussi dañ koy gërëmee suñu mag ñi. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax. Ah, di dalal suñu frère Khalifa Ibrahima Ndiaye. Khalifa, bisimilah. Ñu koy ñaanal Khalifa, bisimilah. Mi ngi ànd ak délégation boo xamante ni Ndoye ànd na ci délégation bi, ak suñu frère Talla Gueye ak Mansour, ñoom la àndal, ak ñi nga xamante ni gisuma leen, ak Moustapha Gueye mi nga xamante ni ci dëkk bi la dëkk, ak Ibrahima Ndiaye bi nga xamante ni mi ngi ci mairie fële, mairie Thiénaba. Ñu ngi daal également suñu frères yi nga xamante ni dañ fi am benn mouvement muy waa 3T. Gis nañ seen délégation, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Wax rek sëriñ bi, Kër Maysa ak Thiénaba, incha Allah li ngeen bëgg moo fi am. Ñun kilifteef la ñu xam. Sëriñ Thiénaba moo yore bopp bi, lu mu ñu wax rek loolu la ñuy def. Am na fi jëwriñ Baye Maysa mooy jëwriñam, te moom li may wax xam na ci dara. Waaw, léegi dañuy jox sëriñ Mamour Seck mu tënk rek, suñu paree ñu jox sëriñ Cheikh Amadou, ñu ñaanal leen ba déwén.
Ñu ngi nuyu xalif général Thiénaba, suñu bàyyi Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd bu ànd ak wér. Yal na ko jàmmulal ak xéewal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikhu Tidiane, waaye barke Mamari Ndak. Di nuyu chef de village su dëkk bi, jël loxo di ko teg ci loxo mu jàllale ñu ko ci waa dëkk bi yépp. Di nuyu ñi fi nekk ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñooñu rek ñoo fi nekk. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ay homme politique yi fi nekk, ay responsable yi fi nekk, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, ñi fi nekk ñëpp ñu bokk benn wàccuwaay rek. Ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Kàddu gi sax Yàlla xam na ni dañu koo jox nii rek, waaye nañ jàpp ni sax ñi ngi koy wax sax, waaye ngëlënte lañ koy waxee, ndax ku toll ni Seexu Thiénaba bu yoree délégation, porte-parole nekk fi, taawam nekk fi, ay rakkam nekk fi, yaakaar naa ni jël fi kàddu sax jaaduwul. Beneen bi tax mooy ku ne xam na ni démb la woon Korité, taalibe yi ne ci biti yëpp tey boo demee kër Seexu Thiénaba ña nga toog di ziar Seexu Thiénaba, taawam nekk nii war a mën a recevoir gan yi, porte-parole bi nekk nii, sëñ Mamadou nekk nii, sëñ Talla nekk nii. Kon yaakaar naa ni Baye Abdourahim bàyyiwul kenn këram, kon moom rek moo fa nekk. Kon yaakaar naa ni fi mu toll nii dañoo woon a jël kàddu gi rek jox ko sëñ Seexu mee mu ñaan ñëpp dem, xam ni maanaam yéen waa Kër Maysa li ngeen bëggoon am ngeen ko. Li ngeen bëggoon mooy lan? Ngeen woote Seexu Thiénaba ñëw. Yaakaar naa kon bi ngeen wootee Baye Abdourahim ñëw na. Kon yaakaar naa jëloon fi ay kàddu sax jëratu ko woon. Bi demoon ñëw fekk fi conférencier bi mu conférence ci diine, wax li nga xam ni moom la doomu aadama war a dundee ci digganteem ak moroomam. Kon yaakaar naa ni loolu dong doyoon na sëkk. Waa kër Maam Majo yi ñëw fi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yéen waa kër Maysa na ngeen jàpp ni moom seen programme bi réussir na, yal na Yàlla gën leen ci defal ndam. Délégation bi ñu àndal nag mën naa ko jiite, ànd ak Adama Diop, Sasum Seyeng ci, Awa Gaye ci, Ibra Dieng doomam mi ngi ci, Pape Dieng mi ngi ci, Mar Gueye mi ngi ci, kii Maguette Diop di doom ci Mor Biram Diop mi ngi ci, ak ñi ñu ko àndal ñëpp, ak Maguette Ndiaye ñu ko fekk ñu bokk ak moom lépp, ak Serigne Gueye ak Mamour Gueye mi nga xamante ni ñëpp Touba Gueye leen dëkk. Kaddu yi monsieur le maire rek la. Li tax muy kaddu yi monsieur le maire nag, yéen waa Kër Maysa da ngeen a bokk ci commune Thiénaba. Maire Yàlla dogal tey jii mu yor ndombal tànk maire bi, ngeen bokk ci njabootam, bokk ci njaboot gi nga xamante ni nii bokk ngeen ci njaboot gi koy noppal ci biir di ko noppal ci biti, parce que kilifa li gën a am solo njabootam noppal ko.
Mooy ki njaboot goo xam ne nii kenn du ñëw ci kilifa di ko laaxaar ni ko njaboot ga ngeen bàyyi fekkat ñi ngay xuloo, ñi ngay xeex wala ñi ngay def nekk su dul noonu. Kon yéen waa Thiénaba, yéen waa Kër Maysa, bokk ngeen ci ñi noppal monsieur le maire, yéen waa Kër Maysa ci ngeen bokk. Waaye nag bokk ngeen ci ñi noppal Seexu Thiénaba, yéen waa Kër Maysa ci ngeen bokk. Kon Ablaye, yaa ngi ñi nga bokkal lii lépp, na ngeen jàpp ni Thiénaba moom amuñu seen fay. Su fekkoon ni dëkk yëpp mel nañ ni Kër Maysa ni ngeen mel nii di organiser nii te ñëpp a ci jàpp leen ni maire dina ci kontaan, waaye Baye Seexu Thiénaba dina ci kontaan. Sëñ Seexu Thiénaba, Baye Seexu Thiénaba lu mel ni la bëgg, diine ji rek moo ko ñor, l'islam bi moo ko ñor. Ku ko sàmmal l'islam bi, sàmmal ko diine ji, gën a boole mbokk gi, naka jàpp ni kooku Baye Seexu Thiénaba bàyyi na la xel, waaye maire bi fi nekk tamit nekk jaraafu dëkk bi tamit bàyyi na la xel. Mais ñu di la si wax suñu xel ñun ñëpp bu baax, xam ni ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ay jaam lañ, Yàlla moo ñu yilif ñun ñëpp. Ñu jéem di rafetal suñuy jikko, rafetal suñuy xalaat, di génn kàddu yi rafet yoo xamante ni nii kenn ku ci nekk bu leer na ni boo ko nit tegoon sa bopp nga tëb daanu, ñu koy moytandi ko bu baax a baax a baax a baax baax. Di am kontaante ak mbégte bu baax a baax a baax ci bisu tey bi ak li nga xamante ni nii jàll nañ ko bërki démb muy weeru koor bi nga xam ni jeex na. Ñi ñaan Yàlla jàpp ni bis bu nekk weeru koor la, ndax bis bu nekk jaamu Yàlla bi dafa war di jaamu Yàlla, di sellal digganteem ak boromam, di sellal digganteem ay dëkkandoom, di sellal tamit digganteem ak ñi ko Yàlla booleel. Loolu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, di jaajëfal waa Kër Maysa ak tund ngeen ko bokkal yépp. Ku ne xam ne nag woote ñu wuy si la neex na, kon yéen waa Kër Maysa yéen war a doole nit ñi njëkkal, waaye kàddu daal fii lañ ko yemale. Te xam ne li ma waxoon ci commencement bi rek mooy wax ji ñuy wax ni Yàlla xam ne dañuy afale, ndax Baye Abdourahim lañ jàkkaarloo, te bu toogoon fii nii suñuy tànk ci suuf lañ koy rukk, ndax doomu ma ngi ni toog, porte-parole baa ngi ni toog. Dina xamal nag yéen waa Kër Maysa, maire nee na sant na leen, gërëm na leen ci seen i taxawaay démb ak tey, ndax nit bu fekkee ne lépp lu mu def boole la ci, na nga jàpp ni kooku moom desalatoo ko dara. Kon Ablaye Diaw, monsieur le maire nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Lépp loo xam ne yéen a ngi ci dugg rek, na ngeen jàpp ni loxoom ak kàddoom ak xalaatam du ci jug guddi, du ci jug bëccëg. Sama diggante ak yéen nag daanaka duñ ko waxee fii, day nekk loo xam ne lu ñu dund suñu xol la, ndax Kër Maysa man xam nañ ne am nañ cofeel ci man, waaye nit nag boo amee cofeel ci yow doo delloo lu dul am cofeel ci moom. Cofeel bi ngeen am ci ñoom rek am nañ ci yéen bu goog. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér, di ñaan Yàlla lii Yàlla nañ ko teewe ay déwén yu bëri déwén ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di sant nag jigéen ñi nga xam ni ñoo taxawal lii, ndax bu góor taxawalee dara te jigéen jàpp ci dara du sotti. Kon ñu ngi sant góor ñi, di sant jigéen ñi, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Lii nag maire moo leen ko joxoon. Sëñ Ibrahima, ñi ngi jéggalu kàddu yu baax. Yàlla xam na ni bi ñuy wax ni sax xamuñu li ñuy wax, ngërëm te lu ñuy waxee, ndax ñun Thiénaba lañ xam mooy fi suñ kilifa rek moom lañ def muy kilifa. Te dama la ko waxee léegi rek, seen bëgg ngeen yiwi leen ñu dem, ndax kër gi kenn nekku fa. Yeneen jotaay am na fi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di nuyu suñu rak, suñu jarbaat Khalifa Ndiaye, Babacar Ndiaye, ñoom délégation yi fi nekk yëpp nga xam ni kenn ku ci nekk liggéeyal dëkk bi rek moo la ñor, bàyyiwuñ kenn. Ñi ngi ñaan Yàlla kenn ku ci nekk la nga yóotu rek dem nekk lu gën ci yow, Yàlla na ko Yàlla defal. Salaamaaleykum.
Ci mbooloo mi fi teew.
Mbooloo mi, Serigne Cheikh Amadou porte-parole ne mu ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ci ndigalal xalifa bi Cheikh Abdourahim Seck.
Ci ndigalal xalifa bi Baye Serigne Abdourahim Seck.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Defal ko tawfiix.
Defal ko tawfiix.
Ci zahir ak
ci zahir ak si baatin.
Ba naal yim am ci diine ji.
Ba naal yi mu am ci diina ji.
Ci njaboot gi.
Si njaboot gi.
Ci réew mi.
Réew mi.
Yàlla dimbali ko ci.
Yàlla na ko si Yàlla dimbali.
Ba mu sottal lépp.
Ba mu sottal lépp.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Moo ñu yebal.
Moo nu yebal.
Ñu ànd ak.
Nu ànd ak.
Sëñ Ibrahima Seck.
Sëñ Ibrahima Seck.
Mu bàyyi Saada.
Mu bàyyi Sahaada.
Sëñ Ibrahima Seck.
Sëñ Ibrahima Seck.
Di taawam.
Di taawam.
Sëñ Mouhamad Seck.
Sëriñ Mouhamed Seck.
Ak Seydi Aliou Ndoye.
Ak Seydi Aliou Ndoye.
Waaye ñu ñëw nag.
Waaye nu ñëw.
Fekk fi tamit.
Fekk fi.
Sunu kilifa.
Sunu kilifa.
Sëñ Seexu Woli.
Sëriñ Seexu Woli Seck bu sëñ Ibrahima Seck.
Ak sëñ Mamor Seck.
Ak sëriñ Mamor Seck.
Mu ñëw fi.
Ñu ñëw fi.
Di njaboot.
Di njaboot.
Di njabootu Baay Cheikh Thiénaba.
Nekk njabootu Baay Seexu Canaba.
Waaye ànd ak monsieur le maire.
Waaye nag nu ànd ak monsieur le maire.
Alhaji Talla Diagne.
El Hadji Talla Diagne.
Ñuy liggéey.
Ñuy liggéey.
Waaye fekk nañ fi tamit.
Waaye fekk nañ fi.
Njabootu Canaba.
Njabootu Canaba.
Sama njabootu sama baay Badika Ndiaye.
Njabootu sama baay Alaaji Madika Ndiaye.
Ñu ngi nii.
Ñoo ngi nii.
Di njabootu Canaba.
Nekk njabootu Canaba.
Seen waajur.
Seen wayjur.
Yàgg liggéeyal Canaba.
Yàgg liggéeyal Canaba.
Alaaji Njambi ma nga nële.
Nee na Alaaji Njambi Ngay mu nga nële.
Njabootu Maam Ngusaan ñi ngi fi.
Njabootu Maam Ngusaan ñu ngi fi.
Yéen waa Kër Maysa.
Yéen waa Kër Maysa.
Serigne Abdourahim Seck.
Sëriñ Abdourahim Seck.
Mi ngi leen di nuyu.
Mu ngi leen di nuyu.
Di leen gërëm.
Waaye mu ngi leen di gërëm.
Baye Maysa Diop.
Baye Maysa Diop.
Sëriñ bi mi ngi lay nuyu.
Sëriñ baa ngi lay nuyu.
Di nuyu waa dëkk bi yëpp.
Mu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp.
Di ziar imam Bachir Ba.
Mu ngi ziar imam Basirou Ba.
Ak oustaz Jili Diop.
Oustaz Jili Diop.
Sëriñ Adama Gueye.
Sëñ Adama Gueye.
Moom lañ fekk muy conférence.
Moom lañ fekk ci conférence bi.
Mu doo traité.
Muy traité.
Thème bu am solo.
Thème bu am solo.
Oustaz Gueye.
Oustaz Gueye.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu.
Di la ziyaare.
Ñu ngi lay ziyaara.
Waaye nuyoo ndaw ñëpp tamit.
Nuyoo ndaw ñëpp.
Ñu ngi ko teg ci.
Noo ngi ko teg ci.
Ci loxol sëñ Ibrahima Diaw.
Loxo Ibrahima Diaw.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Noo ngi sant Yàlla bu baax.
Ndax jotaay bii kat.
Ne jotaay bii.
Jotaay bu am solo la.
Jotaay bu am solo la.
Ndax liñ fi mën a jàngat.
Liñ ci mën a jàngat.
Ci ay leçon.
Ci ay leçon.
Yu dundal suñuy xol.
Yuy dundal suñu xol.
Yu gën a rafetal dëkkin wi.
Rafetal dëkkin wi.
Gën a taaral dëkkin wi tamit.
Gën a taaral dëkkin wi.
Am na bëri na.
Bari na.
Wax nañ ko fi léegi.
Wax nañ ko léegi.
Sëñ Kër Maysa.
Kër Maysa.
Dafa nekk dëkkub cosaan.
Daa nekk dëkk cosaan.
Nekk dëkk boo xam ni.
Nekk dëkk boo xam ni.
Ku baax ku nekk.
Ku baax ku ne.
Macha Allah, ganee si na fi àddina.
Macha Allah, gane na fi àddina.
Doy na sëkk rek.
Doy na sëkk.
Soxna Awa Ndiaye.
Soxna Awa Ndiaye.
Waajuru Baay Mor Jaw.
Nekk waajuru Baay Mor Jaw di seen maam.
Nekkoon jigéen ju teey.
Nekkoon jigéen ju teey.
Nekkoon jigéen ju baax.
Nekkoon jigéen ju baax.
Nekkoon ab école.
Nekkoon école.
Nga xam ni.
Nga xam ni.
Nee nan.
Nee nañu.
Moo daan rootal.
Moo daan rootal.
Sunu maam Ahmadou Ndaak Seck.
Suñu maam Amari Ndaak Seck.
Ndox mu mas a jàppoo.
Ndox mu mas a jàppoo.
Di ko waajee.
Di ko waajee.
Ngir diggan ngir waa wéetal boroomam.
Ngir wéetal boroomam.
Moom moo ko daan woot.
Soxna Awa moo ko daan root.
Loolu rek.
Ne loolu rek.
Doy na ndam.
Doy na ndam.
Ni dëkk bi.
Ni dëkk bii.
Ñu baax lañu.
Ñu baax lañu.
Ndax barke boobee.
Barke boobu.
Day wisaaroo.
Day wisaaroo.
Ndax waxuma la dëkk bi.
Waxuma dëkk bi.
Waaye tund wi.
Waaye tund wi.
Mën nañ caa defaroo.
Mën nañoo defaroo ci loolu.
Kam ko doon defal.
Kam ko doon defal.
Maam Ahmadou Ndaak Seck.
Maam Amari Ndaak Seck.
Dafa jaay lépp.
Daa jaayoon léppam.
Ngir àll, ngir Yàlla.
Ngir Yàlla.
Ngir njaboot gi.
Ngir njaboot.
Kon képp ku ko doon jàppale.
Ne képp ku ko doon jàppale.
Ci ni muy wéetalee Yàlla.
Ca na muy wéetale Yàlla.
Na nga xam ni kat.
Na nga xam ni.
Seddu nga.
Seddu nga.
Te ay waajur kat.
Te ay waajur.
Bu ñu séddoo.
Suñu séddoo.
Te ak njabootam.
Ak njabootam.
Yàlla da leen di sédd.
Yàlla da leen di sëdd.
Loolu Alxuraan moo ko.
Loolu Alxuraan a ko wax.
Wallazina.
Wallazina.
Amanu.
Amanu.
Wa tabaatuhum.
Wa tabaatkum.
Zurriyatuhum.
Zurriyatuhum.
Bi imaanin.
Bi imaanin.
Alxaqna.
Alxaqna.
Bihim.
Bihim.
Zurriyatihim.
Zurriyatihim.
Moo tax thème bi ñu fi fekk.
Moo tax thème bi ñu fi fekk.
Ustaas di ko fàttali.
Ustaas di ko fàttali.
Doyoon na sëkk rek.
Doyoon na sëkk.
Ñu jëmmal soxna soosu.
Ñu jëmmal soxna soos rek.
Waxtaane ay jikkoom.
Waxtaane jikkoy soxna Awa.
Ñaanalante.
Ñaanalante.
Ba déwén.
Ba déwén.
Ndax fu ñu tibbee ji misaal rek.
Nee na fu ñuy tibbee ci misaal.
Danoo bëgg a yaatal.
Danoo bëgg a yaatal.
Waaye misaal moomee.
Waaye misaal moomu.
Ñuy leeral.
Ñuy leeral.
Ngir firib xadiis.
Ngir firi hadis.
Wala ngir firib aaya bi.
Mbaa aaya.
Mën nañ koo tibbee.
Mën nañ koo tibbee.
Ci soxna Awa Ndiaye.
Ci soxna Awa Ndiaye seen maam.
Kon bis bii ngeen organisé.
Ne bés bi ngeen organisé.
Am na solo lool.
Am na solo lool.
Alquranul karim.
Alquranul karim.
Dafa bëgg ak mbokk.
Daa bëgg mbokk.
Bu ñi ko bokk.
Ñi ko bokk.
Di toog.
Di toog.
Di waxtaan.
Di waxtaan.
Di fàttalante.
Di fàttalante mbokk gi.
Di dundal seen xol.
Di dundal seen xol.
Rawatina dëkk boo xam ne.
Rawatina dëkk boo xam ni.
Dëkkub diine la.
Dëkku diine la.
Feggoog.
Feggoog.
Dëkkub diine.
Dëkku diine.
Boo xam ni.
Boo xam ni.
Foo ko tudd ci Sénégal.
Foo ko tudd ci Sénégal.
Ah, ñu nangul ko.
Ñu nangul ko.
Alquran nag.
Alquran nag.
Dafa wax ni.
Daa wax ni.
Wazkurna.
Waskurna.
Maa yutla.
Maa yutla.
Fii buyutikunna.
Fii buyutikunna.
Min ayatillahi.
Min ayatillahi.
Wal hikmati.
Wal hikmati.
Inna Allaha.
Inna Allaha.
Kaana.
Kaana.
Latifan.
Latifan.
Xabiran.
Xabiran.
Yéen njabootug jullit ñi.
Yéen njabootu jullit ñi.
Yéen doomi soxna yi.
Yéen doomi soxna yi.
Bu leen di deñ.
Bu leen di deñ.
Di fàttaliku.
Di fàttaliku.
Alxuraan ju tedd ji.
Alxuraan ju tedd ji.
Hadiisu nabawi.
Hadiisu nabawi.
Jikkoy mag ñu baax ñi.
Jikkoy mag ñu baax ñi.
Yi nga xam ni.
Yi nga xam ni.
Daanan ko waxtaane.
Daanan ko waxtaane.
Di ko dundee.
Di ko dund.
Ci pénc Loolu bu ngeen ko defee de.
Ci pénc mi. Loolu daal su ngeen ko defee.
Ñeewantuk sunu borom.
Ñeewantuk sunu borom.
Du mas a tàqalikoog yéen.
Du mas a tàqalikoog yéen.
Omar ibnul Xattaab waxoon ni.
Omar ibnul Xattaab waxoon ni.
Ni silu.
Ni silu.
Minal arxaami.
Minal arxaami.
Maa tasiluuna.
Maa tasiluuna.
Bihi.
Bihi.
Arxaamakum.
Arxaamakum.
Ak mbokku.
Mu ne ak bokku.
Dañ koy dundal.
Dañ koy dundal.
Lay tax nga mën kaa dundal.
Lay tax nga mën koo dundal.
Na ngeen fexe.
Fexe leen ba.
Ba dëkk yi.
Dëkk yi.
Doom yi.
Doom yi.
Sët yi.
Sët yi.
Ñëpp.
Ñëpp.
Nanu xam.
Nanu xam.
Lañu bokk.
Lanu bokk.
Jikkoy maam ya.
Jikkoy maam ya.
Ngor gi.
Ngor gi.
Jullite ga.
Jullite gi.
Lépp na leer ci seen
Lépp mu leer seen bopp.
Bu leeree ci seen bopp.
Ne su leeree seen bopp.
Fu ñu mën di dem.
Fu ñu mën a dem.
Duñ wàcc yoon.
Duñ wàcc yoon.
Kon buñ xëyee suba.
Sunu xëyee suba.
Kon buñ xëyee.
Ne sunu xëyee.
Wàcce kaamil.
Wàcce kaamil.
Bu def fi ay waxtaan.
Def ay waxtaan.
Ñi ko def.
Ñi ko def.
Muy njabootuk dëkk bi.
Njabootu dëkk bi.
Yéene ci yiwu dëkk bi.
Yéene ci yiwu dëkk bi.
Yéene ci.
Yéene ci.
Doomu dëkk bi.
Doomi dëkk bi.
Ak fu doomi dëkk bi mën a nekk.
Ak fu doomu dëkk bi mën a nekk.
Yéene ci lislaam bi.
Yéene ci islaam.
Loolu ak yokkute.
Loolu yokku la.
Yàlla na fi yàgg am.
Yàlla na fi yàgg am.
Bàyyi Seex Canaba.
Baye Seexu Canaba.
Mi ngi feddali.
Ne mu ngi feddali.
Kóllëre Kër Maysa.
Kóllëre Kër Maysa.
Ak Canaba.
Ak Canaba.
Te la cay firnde.
Lay firnde.
Baye Maysa mii.
Baye Maysa mii.
Day xaritu sëñ.
Day xaritu Baye Abdou.
Di wóllëreem.
Nekk wóllëreem.
Baye Abdou wóolu ko.
Baye Abdou wóolu ko.
Yëkkati lijaasa.
Yëkkati ijaaza.
Teg ci loxoom.
Teg ci loxoom.
Dem ba Yàlla def ko.
Dem ba Yàlla def ko.
Muy Seex Canaba.
Muy Seexu Canaba.
Mu yeesalaat.
Muy yeesalaat ijaasa ba.
Lijaasa
Muy yeesalaat ijaasa ba.
Kon loolu.
Ne kon loolu.
Doy na ndam.
Doy na ndam.
Sëriñ bi nag.
Ne sëriñ bi nag.
Mi ngi am mbégte bu Ndax Kër Maysa kat.
Mu ngi am mbégte bu baax. Kër Maysa.
Canaba.
Canaba.
Musu leen a jooy fenn.
Mosu leen a jooy fenn.
Musuñoo tànqal Canaba.
Mosuñoo tàngal Canaba.
Ci dara.
Ci dara.
Lépp li mbokk gi.
Ne bokk gi.
Rafetal nañ ko.
Rafetal nañ ko.
Yal na Yàlla defal leen.
Yal na Yàlla defal leen.
Fajug aajo.
Faju xaajo.
Ci zaahir.
Ci zaahir.
Ak ci baatin.
Ak ci baatin.
Nee na na ngeen jàpp ni.
Nee ngeen jàpp ni.
Fàttewu leen.
Fàttewu leen.
Lépp loo xam ni.
Lépp loo xam ni.
Luy taaral diine ji.
Luy taaral diine la.
Luy yokk dëkk bi.
Luy yokk dëkk bi.
Incha Allah.
Incha Allah.
Lu fi wàcc rek.
Lépp lu wàcc.
Ci wàcc ci loxoom.
Ci loxoom.
Kër Maysa.
Kër Maysa.
Am na ci wàll.
Am na ca wàll.
Enveloppe bi nag.
Ne enveloppe bi.
Moo ko barkeloo.
Moo ko barkeeloo.
Ci seen bis bi.
Ci seen bas bi.
Ñaan Yàlla subhaanahu wa Ngeen yàgg koo taxawal.
Mu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla ngeen ko yàgg taxawe.
Yàlla nangul leen.
Yàlla nangul leen.
Ñu ngi nuyu ñëpp.
Noo ngi nuyu ñëpp.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
wa rahmatullahi
Bàjjanu xale bu jigéen bi comme bokkuñu ndey, mu ni góor ak jigéen ñooy tolloo. Man ko man jànguma lool de. Ñu nekk ca, nekk ca, nekk ca bañ julli tisbaar. Mun ma yow sax fa dëkk? Man ko man maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Touba Gueye ca wetu Canaba. Mun ma nangu naa. Mun ma nangu naa, foofu dëkku xam-xam la te ñu maandu lañu. Comme foofa nga dëkk rek, man nangu naa. Moo tax ba may conférence al xale yi ca lycée ba, man leen ku sa maam rafaatale jàkka waruloo faat waxtu. Ñi baaxul sax ña ngay xeñtu mbaax, kon ku baaxoon démb waroo xeñtu mbon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سترا وإلى كل خير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.